Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission bi ñu duppee Seetu bi les après-midi. Nii lay demee rek bés bu nekk, bés bu jot ci waxtu bi le rek. Mbokku téléspectateurs yi, ñu fas yéene ànd ak yéen def li ñu duppee rek xeetu mbeeraay. Tey nag ce sera une émission très riche parce que dinañ recevoir li nga xamante ne moom moo di ay invités yu am solo, dinañ waxtaane ay événement yu am solo yoo xamante ne vraiment dafa jëm ci wàllu diaspora ba ñoom itam xool sénégalais yi fa nekk ak jom ji ñu sàllool ba pare naka nañu doxalee ak fësal li nga xamante ne moom moo di aada ak cosaanu sunu réew mi di Sénégal. Naka noonu ba tey dinañ fi recevoir ki nga xamante ne moom moo di Jibi Gawlo. Ku ko xam nag di xam ne gawlo bu mag la, te xam nañ ni fi mu ne nii am na ay xew yu bare yoo xamante ne dafa xam ci dëkk bi. Rafet na ñu toog waxtaan ak ñoom waxtaanu géew, naka la géew war a demee ak nag lan mooy sax wareefu géwél wala gawlo sax ci li nga xamante ne moom moo di société, rawatina nag ci li nga xamante ne moom moo di xew yu mag yi am ci réew mi. Naka noonu ba tey mbokku téléspectateurs yi, du ma ci wet, je serai accompagnée de Awa, Awa Gueye, la belle, la charmante, moom mi nga xamante ne dañuy taxé de mère, mais on assume. En tout cas, je serai avec elle sur le plateau et ce sera toujours un plaisir de la recevoir ci li nga xamante ne moom moo di émission bi le. Waaye nuñ koy defee rek mbokku téléspectateur bi, nee naa leen émission bi bu neexee, bu yembee, bu leeree, baati neex bay bëgg a dee, macha Allah, y a une équipe technique derrière boo xamante ne ñoom ñoo di bunge di ñuy booster. Donc damay nuyu ki nga xamante ne moom moo di seen jigéenu mbootaay, comme nuñ koy waxee rek, di Eva Label. Maa ngi koy bigg bu baax a baax. Ci ginnaaw tey je pense que maa ngi fa am Pape Lay en tant que réalisateur. Ki nga xamante ne nag moo nekkee au niveau du son, kooku nag moom moo di Abdourahmane. Moom itam wax dëgg fa Yàlla, xanaa dama koy jéggal rek, waaye Olof Ndiaye nee nañ ku ñëpp tuf li nga tooy, kon nag du ma ci waxati dara. Mais en face de moi, je retrouve mon ami, mon acolyte, sama xarit, sama cofeel ci moom dafa ëpp ba dañ maa mujjee mbas sax ci ngénte ma rate ko. Kon nag xam ngeen ni lii cofeel bu ëpp moom moo koy jox. Moo tax nee nañ boo bëggee dara des koy nëbb, ndax cat dafa gaaw. Cat daal moo naroon dugg sama digganteeg moom, waaye ba tax na rek mbokku téléspectateurs yi, moom tamit maa ngi koy bigg bu baax a baax, di ko jox li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam. Naka noonu Pierre moom itam daf ñuy bunge, tonton Jean, toute la team. Mais ni ñuy def rek, dama leen di may un premier son histoire de vous permettre de bien vous installer ci seen i ay fauteuil, fas yéene ànd ak yéen rek ñu def après-midi boo xamante ne day neex, ndax samedi bu jot bëgg naa mu nekk samedi boo xamante ne day xumb te dagan, te ñun loolu rek moom moo di sunu yitte, seen mbégte sunu yitte. Ba tax na saa ñu taxawee ci li nga xamante ne moom moo di Seetu Sénégal, dinañ fexe béggal leen ci seen biir émission bi di Seetu bi. Ñu dem xool première vidéo ñëwaat.
Mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Moom moo di lii moo tax gis nga kaa baaxul, barke Serigne Touba. Adiouza ci joli garçon, ñu ngi koy bégg bu baax a baax, di ko jox li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam. C'est toujours un plaisir de la voir sur nos antennes, ndax saa yu génnee dara rek day nekk lenn loo xamante ne sénégalais yi dañ koy apprécier. Mais comme je vous avais dit tout à l'heure, mbokku téléspectateurs yi, du ma ci wéet, je serai accompagnée de la belle Awa nga xamante ne c'est toujours un plaisir de partager ak moom li nga xamante ne moom moo di plateau bi le. Hi sweetie.
Hello darling.
I miss you so much.
That's my friend you all. Sama xarit nga.
Yes, I know it, I know it, I know it.
Sama xarit nga.
Waaw, bu ma toogee sa xarit laa, bu ma doonee ginnaaw nga may clash. Man xanaa xamoo yow rek laay topp, dama lay seetaan. Sa émission bu tàmbalee dama koy seetaan du début jusqu'à la fin. Nga may traité de mère, di ma traité de màgget, di ma traité de lu ne, mais amul benn problème.
Dañ ma koy dee yi may wax noonu yëpp dañ ma koy dee.
Bul déglu kenn, bul déglu seytaane yi, dañu bëgg a dugg sama digganteeg yow.
Ah, ok.
Ah, baax na.
Ok then, I'm so sorry Madous. Xam nga sa mag boo ko tooñee da nga koy baalu. Du dëgg?
Lii dafa yomb de.
Waa léegi nag Mado.
Oui, chérie.
sama anniversaire bi. Noonu laay nuyoo.
Ndeysaan, man xam nga dama laa xam, moo tax tey dama woo ab gawlo bu mag boo xamante ne bu ñëwee day defanteeg yow lu baax.
Waa.
Bàkk la di la tuddal sa juróom-ñaari maam ba nga kontaan. Fàtte nag, fàtte sax amu fi, ndax bés boobu nag sa bés day dama liggéey.
Waaw.
Xam nga rek Ndiaga Ndour bu la tegee ci antenne bi, Bouba Ndour teg la ci antenne bi, Birane Ndour ne taxaw di surveiller, Youssou Ndour day toog, xam na teleem, day tukki di ñëw, mais li am ci teleem yëpp xam na ko, mënuma woon daw. Mais you know you are in my heart, moo tax ma souhaité la ko fi ba mu neex ci télé bi.
Waa Madous.
Oui sweetie.
Bés boobu dimanche la woon, baal naa la.
Ah, pour man samedi la, dama jaawale date yi.
Non, yow doon ko def avance.
Ah waaw, dama mën a anticiper, xam nga man dama bëgg anniversaire.
Léegi danga maa tàmmal ay cadeau yu dun.
Waa, dëgg la.
Waaw, so comme danga ma koo tàmmal, ma koy demander rek, di ko réclamer en direct, comme ça nga jox ma sama cadeau bi nga xamante ne danga ma ko faral di ma ko jox, mu daal di ñëw rek. Waaye noonu rek may nuyoo bu baax a baax, mbégte la saa su nekk toog ak yow Mado, di ñaan Yàlla rek Yàlla gën a rafetal diggante bi, gën a affaire yëpp gën a sax. Waaye di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, bu dee Gambien nga, nga foo mënti nekk, am giving you a shout out, di la wax a very good evening. Ay and xam nga samedi yi Gambie, kër yu bari instant bi ñu ngi toog, ñi ngi togg suppu kanja, ñi ngi togg ciw diwtiir koŋ, you know. Ba pare dañuy dem daje wante ci biir kër yi, ñi dem seeti ñi, xale góor def seen i ay campé, you know. Yeah, Gambie moom samedi ak dimanche, especially samedi ak mbaxalu àjjuma.
Yow loo may wax ne ah ajjuma bu fekkee ne Ah, mbaxalu Saalum ngeen di def ajjuma.
Mbaxalu Saalum. Waaw, waaye
Bu tooy lay doon wala bu weseng?
Non, bu weseng.
Bu weseng.
Waaw.
Déedéet.
Ñii di def
ajjuma kon daal ko bëggati lekk daal mbaxalu Saalum.
Waaw, ñu ci ëpp dañuy def mbaxal wala domodaa.
Déggal
mooy tiga dege, mooy maafe bi am ay affaire and stuff.
boobu Déedéet, bu fekkee domodaa bi ak farine bi. Mais bu fekkee ni kon kii ngay wax.
Xam nga Xam nga Gambie.
maafe. Waaw.
Domodaa mooy maafe.
Ah.
Domodaa mooy domodaa.
Looy wax nii alors que ñun domodaa bi fii mooy sauce bi nga xamante ne sauce tomate bi ak farine bi. Yéen bu fekkee maafe moom ngeen di wax domodaa.
Domodaa, waaw.
Maafe kànje lay doon wala maafe simple suluxu?
Non,
am na buy am jën, am na buy am ndawal.
Maafe maafe rek, lépp maafe.
Mooy Mais kii lay nekk.
lépp domodaa la ñuy wax. Domodaa ndawal, domodaa jën.
Déedéet keeñ.
Waaw.
Looy wax ni?
Ay sulux mbalax.
Yow à tout moment bu ma demoon Gambie tey def naa penalty.
Ah.
Waroon naa dem toog naan leen laay tey domodaa laa nam, sama xel dem ca domodaa, ñu yekkal ma maafe. Yii yow yàgg fi te wér.
Right, so gis nga samedi d'habitude da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem seen kër famille, ànd ak seen i ay doom wala ñi seen xarit yi ñëw. Dafay nekk benn gathering boo xamante ni añ yi di jolli. Xam nga Gambien dafa bëgg lekk bu neex.
Dëgg la.
Boisson yi di jolli, everything. Kon mi ngi noonu. Xam nga lu tax ma dëxañaale ko? Parce que man samay lekk kër instant bi duy rees, samay tee du ma koy naan ndax njaganduur. Waaye rek noonu rek di nuyu waa Gambie rek fu ñu mënti nekk rek, di leen wax ne samedi seetu bi la, ànd si ak Mado di leen entertain, waaye di waxtaan yoo xamante ni obviously dina leen neex, Madou.
Effectivement ma chérie, comme ni mu ko waxee rek, dëkk bu nekk ak li nga xamante ne moom moo di sa culture. Tu es très jolie avec tes lunettes, des Louis Vuitton. I like it so much. Tu es so so so. Ah, danga koy jaay? Indi ma xool bu ma ko solee naka lay joxe. Man nag j'aime pas trop mettre les lunettes à l'antenne, mais c'est topissime. Xanaa du man maa xam xool fii ne la Louis Vuitton.
Of course.
Sama rakk ji tubaarkalla, da nga nekk ci pa, macha Allah. Donc gis ngeen ko, c'est des lunettes yi nga xamante ne Awa Gaye moom moo koy jaay. Mais bi est-ce que du man maa nar a nekk ki ko nar a gën a njëkk a jënd tey en direct? Je vais acheter les lunettes. Ah, please, please, no picture, no picture, but I will buy it. How much, how much, how much? Loolu dama ko bëgg ci li nga xamante ne moom moo di ay nawle bu ñuy liggéey di jàppalante, et loolu mooy tax ñu naan le leadership féminin. Merci, merci à la team, je vous l'offre. Xoolal ñoom seen jëmmu bopp rek. Donc lunettes yi Awa Gaye moo koy jaay, ku ci bëgg rek da ngeen dem ca shopam, macha Allah, di ngeen ko fa fekk. Donc rafet na, mais comme je dis, j'aime préfère wan leen li nga xamante ne rek moom moo di sunu ay regard. Waaye daal jàpp leen ni daal entrepreneuriat baax na ci képp koo xamante ne nit nga ak nga nekk di daan sa doole. Mais mi ngi doon wax leen loo xamante ne dafa am solo. Dëkk bu nekk rek dafa am li nga xamante ne moom moo di culture am, et loolu c'est très bien. Li ñu naan fee ca Gambie, samedi bu jot ci la nit yi di dem di saafonte, di jokkalante, di defante li nga xamante ne moom moo di jokkalante boog. Loolu nag mu nekk message boo am importance, ma bëgg nag nit yi di ci bàyyi xel. Man tamit di ci lancé wàlle sama message. Gis nga samedi bi Gambien yi def, dama bëgg Sénégalais yi di def samedi yi. Dimanche yi ñu bàyyi ñu ci nag, ñu bàyyi ñu ñuy noppalaku, ndax dimanche ci la yëfi di gën a neex. Waaye da ngay toog dimanche fi nga bëggee noppalaku, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ba samedi, yaa ngi nekk ci waar wi di liggéey. Da ngay jékki saay dimanche rek nga toog rek, sa waa kër yëpp wàcc si def délégation ñëw fekk sa la toog di waxtaan. Awa Gueye, loolu mosuloo ko dund mu metti la? De toi à moi.
Toi à moi.
Maanaam man maak yow rek ñu wax rek te Yàlla tax.
Entre nous.
Dimanche bi nga war a noppalaku rek.
Entre
nga jékki saay nit yi màbbeeku si rek ñëw toog di la xaar.
Entre nous.
Entre nous nañ wax.
Man maa faral di def loolu, damay jékki-jékki rek buub sama ñëpp dem kër maman.
Yow Ndekete même problème bi nga am, mais yow tane nga, sa kër yaay nga jëm avant.
Waaw, c'est vrai.
Mais am na ñenn ñoo xamante ne vraiment ils ont envie de te voir, mais dimanche bu jotee rek dañuy daw si ci sa kër ñëw toog, te instant boobu da ngay sonn. Li ma ci gën a metti, da ngay óbbali óbbali yu metti ci nañu gën a toog naan la bàyyi rek ba ñu lekk laax ba pare soog a ñibbi. Arrêté leen seen yooyu.
Kon est-ce que du yaay bàyyi laax yi aussi? Bu dee laax yi.
Waaw, mais laax yi mënta ñàkk. Xam nga ni dimanche ku ne kër goo dugg, bu caakiriwul mi ngi laax.
Changer stratégie, indil ay mer gàddu sànni ko foofu, nga oof borom fuddën bi nga
Dañuy ñëw tëdd. Loolu daal laay bañ, mais juste pour tooñ leen rek, mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen couleur émission bi rek nu mu nar a demee, nii lay demee. Vraiment tey dinañ waxtaan, je vous ai dit tantôt, dinañ recevoir ay invités yoo xamante ne dinañ waxtaan ak ñoom, mais dinañ wax lenn loo xamante ne aussi dafa am solo, mbokk téléspectateurs yi, parce que je pense que à travers ma voix ak Groupe Futurs Médias ñi ngi ci ànd, man ak Awa, vraiment di massaw bu baax Awa ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, ndax elle a perdu son frère. Démb normalement elle devait faire une prestation, ñun ñoo fa waroon nekk sax, waaye dañu tàggee ki nga xamante ne moom moo di frère am. Ñu yàgg ko gis parfois sax ci ay image wala ci ay vidéo yoo xamante ne da koy def. Donc on s'associe à elle ak groupe bi yëpp vraiment, di ko massawu, di ko ñaanal li nga xamante ne moom moo di xolu muñ, Yàlla na ko naqar bi dëdd jàmm ak salaam ba mu mun a dellu ci li nga xamante ne moom moo di ay yitte boppam, Eva.
Right, ku xam Viviane xam ko si nu mu famille wee.
Effectivement.
Famille, nu mu valuer li nga xamante ne mooy ay famille wam. Te bakkan dafa diis, so boo si ñàkkee kenn rek dafay am luy wàññeeku ci yow. Kon boog di ko ñaanal rek bu baax a baax ki nga xamante ne moo fi jógee ko, Yàlla oyofal suuf si kawam.
Amiin.
Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram bu baax a baax. Ak képp koo xamante ne ajub jiitu nga, waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo fi des, Yàlla continuer di ñu may xolu muñ, waaye may ñu gudd fan ak wér ak sutura ju baree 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 bare ak tawfeex Mado. Loolu mot a ñaan la. Kon boog di ñaan Yàlla rek vraiment Yàlla jéggal ñëpp seeni bàkkaar. Mën na ko. Suñu borom mën na ko.
Wallahi, ndax dafa bëri yërmande.
Wallahi mën na ko.
Wallahi dafa bëri yërmande. Yàlla na ko Yàlla def. Loolu nag moom moo nekkoon benn message boo xamante ne on tenait à le lancer. Donc ñu ngi koy masaw bu baax a baax et toute sa famille, comme ni ñu koy waxee. Mais li ñuy defaat rek, mbokku téléspectateurs yi, xam ngeen ni vendredi, samedi, dimanche dafa nekk ay jours yoo xamante ne c'est des jours d'événement. Ba tax na démb amoon na ay événements yoo xamante ne amoon na kenn koo xamante ne ci musique sénégalaise kenn dootu ko présenté bi, def na benn prestation, dinañ ko wone. Mais c'est juste pour vous dire, dañ leen di lancer couleur yi. Képp koo xamante ne amati nga événement ba ci sax, nee naa leen anytime yi, ndax dañu bëgg changer concept bi. Ah, mun ngeen ñu woo, ñu doxantu ñëw fi nga xamante ne moom moo di sa bërëb, ñu filmer la ko, bu ñu paree nag teg ko fi di ko décortiquer ak kenn koo xamante ne de temps en temps dinañ ko fi woo. Moo tax comme ni ma naan ay jibi gawlu, su boobaa bu ñu toogee mun a waxtaan ci xew yoolu, lan moo fa rafet, lan moo fa li nga xamante ne war nañ ko mën a defaraat, parce que ñoom miin nañ li nga xamante ne moom moo di géew yi. Li ñuy def rek tout de suite, dañuy dem xool une prestation boo xamante ne kii di El Hadj Baba Maal defal na ko ci benn soirée bu amoon fële ca Azalaay. Ñu dem xool ñëwaat.
Sidi Ga Sidi Demba Torodo Sare Iwa Barama Siri. Demba Toro Sidi Ga Sidi Demba Torodo Sare Iwa Bara.
À Alors di ko jaajëfal bu baax a baax. Foofu nag benn événement la boo xamante ne ma nga amoon ci hôtel Azalaï. On a eu la prestation de ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Beydi Baba, El Hadj Baba Maal. Moom itam ñu koy sargal bu baax a baax. Mu nekk un patriote wala li ma naan kenn koo xamante ne vraiment kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom moo di réew mi, ndax lépp lu jëm ci aada ak cosaan daf koy fësal. Il a su à travers son art wane lépp loo xamante ne moom mooy culture haalpulaar mêlée à la culture sénégalaise, ndax saa yuy dem ci ay prestations ci bitim réew, da ngay xool sax li nga xamante ne moom moo di colinam, tout le temps des tenues traditionnelles. Mu nekk nag un panafricain boo xamante ne kenn dootu naatable li nga xamante ne moom lay def ci réew mi. Du ñàkk lii après dinañ leen defal un montage global de l'événement, wan leen ko ngir yéen ngeen mun ko enjoy, Eva ma chérie.
Right, Baba Maal, Youssou Ndour, Ismaïla Lo, you know, Omar Pène, ndem si Yàlla si Thione Ballago Seck, ñooñu dañu nekk the national flag. Ñoom ñooy drapeau Sénégal. Waaye ki nga xamante ni mooy Baaba Maal, Youssou sax duñ wax ci moom, dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy Baaba Maal, parce que Baaba Maal dafa nekk aussi nit ku rare. Suñu nee rare mooy nit ku rare, nit ku koo xamante ni macha Allah, voix wam is one and only. You know, man bi ma toogee, Baaba Maal dama ko yàgg value, dama ko value de trop. Mais bi ma toogee seetaan lu toll ni Wakanda, you know, ma dégg fa voice am, I'm like, oh my God, not only Not only sénégalais, but nga nekk african, si film bu toll noonu nga dégg ko mel ni Baaba Maal bi nga xamante ne, you know, da ngay am benn fierté boo xamante ne ku yebu rek góorgóorlu, parce que góorgóorlu mooy tax ku nekk yegg foo xamante ne sax maybe you don't think of it.
Baat baa ngi fa ba tey de.
Kon Baaba Maal, macha Allah, saa yu génnee dama naan he is a star. Ba pare oyof ma doo. Lan moo tax ñii nii nga xamante ni dañu poñee musique bi, lépp loo xamante ni tey dafa normal ci côté musique, affaire bi élevé, lan moo tax ñu oyof, dal, am yar?
Ah, je pense que li ñuy naan rek, éducation dafa am solo ci doomu aadama. Et je pense que boo xoolee yaru démb ak yarinu tey, di nga xam il y a une très grande différence, parce que léegi dañuy dem ni que àdduna dafa évoluer, il y a li nga xamante ne moom moo di la facilité d'accessibilité ci internet bi, ce qui veut dire que xale yi léegi dañuy dem ba roy dàq, ndax dinañ gis culture yeneen nit ñoo xamante ne méngoowul ak ñun li nga xamante ne moom nañ ñu mooñaalee bu ñu nekkee xale. Di naan xale day am kerse, xale dafay jomm def yenn yoo xamante ne waru ko. Xale du toog sax ci biir tey sax, même ci añ, boo toogoon sax ci bool bi, na ngay toogee, na ngay tegee sa baaraam ca li nga xamante ne moom moo di bool ba. Est-ce que sa loxo dana egg ci cin nga? Kooku nag xeetu yar la yoo xamante ne sunu waajur yi ñoo ko defoon, mais nag jamono dafa évoluer. Mais comme li ñuy naan rek, li baax mi ngi fi ba tey. Et tout le temps am na ñeneen ñu baax ñoo xamante ne dañ fi nekk te dinañu ci jàppale. Moo taxoon tey ma ne sax tey ci sunu jotaay dinañ woo ki nga xamante ne moom moo di Jibi Gawlo, ndax ku ne Gawlo xam ni ñoom ñooy nit yi représenté aada ak cosaan ci sunu réew. Ba tax na moom tey dinañ ko recevoir, ñu jéem a rek waxtaan xeet yi nga xamante ne moom moo am ci réew mi, et puis ñoom lan moo ci seen regard, ndax ñoom seen kaddu dafa am solo, et puis seen regard aussi ci ni société bi tëddee tey am na solo bu baax.
Ni diina amee solo ci suñu vie, noonu la aada ak cosaan, culture amee solo, parce que culture man nee naa mooy àdduna, mooy nit, because nit ku nekk am nga sa culture, muy tubaab bi, indo bi, asian bi, ñun ñëpp ku nekk am nga li nga xamante ne mooy sa culture. So boo fi indee ku toll ni suñu invité tey bi, mu war a waxtaane li nga xamante ne mooy culture, waaye comme surtout ñoom seen côté, je pense que ne dinañ si jàng. Ëttu gawlo la ñuy daagu nag dañu.
Ëtt gawlo nañu nar a gaawdo, nañu nar a daagu comme ni nga ko waxee, te dañu naan nag culture dafa am solo.
Waaye Madou,
ci noonu ba tey rek yow yaa dégg di sama rakk ji, tubaab fakàlla, macha Allah. Waaye dinañ ci recevoir ñenn tamit ay nit yoo xamante ne on les appelle des hommes culturels, donte nekkatuñu ci fi nga xamante ne moom moo di sunu réew ci Sénégal. Yàlla peut-être yóbbu na leen fenn foo xamante ne moom moo di bitim réew, waaye fonk seen aada, fonk seen cosaan tax na du ñu fàtte li nga xamante ne moom moo di seen dëkk. Ba tax na lépp loo xamante ne mën na fësal ak yëkkati Sénégal ci bitim réew, ñoom dañ ci yëngu. Ba tax na bu ci kanamee moom itamit dinañ ci recevoir un patriote, moom itam vraiment ku bëgg réewam, def waajal événement bu mag boo xamante ne fële lay amee ci Bruxelles. Li ñuy def rek, dañ leen di defal un tampon musical. Je pense que ñaari invité yi sax ñoom ñoo nar a ñëw toogandoo, ndax li ñu nar a waxtaan, ki nga xamante ne moom moo di Jibi Gawlo, moom sax ci émission bi la bokk, donc moom tamit kàddoom dina ci am solo. Kon li ñuy def rek, ñu tegal leen benn tampon, ngeen mun a enjoy le temps que ñuy dalal bu baax sunu invité yi ngir ñu mun a pencoo, parce que nee nañ pencoo mooy indi Pàccoo, xaw ma nuñ koy waxee, négal ba Jibi ñëw rek, yooyu yëpp tey mu wax ñu ko. Moom moo fi ne indi ñamaxtaan beeg yi fi ngéwél gi ma bëgg aussi. Let's go la team, beneen vidéo.
KFC Diamalaye, bonsoir. Que désirez-vous commander?
Je veux du pain au lait.
Pain au lait.
A baax ñoom nag moom moo di ces jeunes Akhlou Brick, ñoom itam saa yi ñu génnee dara rek mu nekk it. Donc ñoom gis ngeen, c'est une toute nouvelle sortie. Wax naa leen ci li nga xamante ne moom moo di émission bile, saa su ne vidéo yi nga xamante ne moom moo nekk tendance yi mujjee génn, dinañ am tout le temps exclusivité, tegal leen ko fi ngir yéen mbokku téléspectateurs yi ngeen mun ko enjoy, rawatina nag nos internautes, parce qu'on vous avait dit que la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale. De ce fait, lépp loo xamante ne da ngeen di ko seetaan nii seen biir kër, bu leen neexee vous pouvez vous connecter via vos téléphones et nous regarder en direct. Waaye comme niñ koy defee rek, Eva, dañuy def rek nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suñu invité yu mag yiñ fi dalal. Kenn ki mi ngi wuyu ci turu Thierno Diop, moom itam acteur culturel la, am ca nag dégg naa benn restaurant bu mag ca Bruxelles, waaye dafa am événement boo xamante ne dinañ ci waxtaane. Waaye balaa moom nag dañuy dalal ki nga xamante ne moom moo di ndaanaan la, donc Jibi Gawlo, dama lay bàyyi rek yow nga dalal ko sama rakk ji.
Salaamaaleykum Jibi.
Waaleykum salaam Awa Gaye.
Jibi, waa kër ga ak waa koñ ba ak waa dëkk ba, lu ñuy wax?
Sant ak muñ ak moytu.
Ay waay Jibi, nuyoo ma ak waa Sénégal ak ñi lay seetaan.
Déggal lii, tubaarkàlla, maa kontaan ci yow. Maa ngi lay fay nuyoo Awa Gaye, sista d'amour. Maa ngi fay nuyoo tubaarkàlla Mado Diaw. Ah nga Mado nag, li nu boole suuf la ak ndox.
Dëgg la.
Ak jéeri ji tubaarkàlla ak jaww ji. Waaye maa ngi nuyu tubaarkàlla téléspectateur TFM yëpp partout dans le monde entier. Maa ngi nuyu xalif généraux yi ci réew mi, di ci jiital sama yaakaar Serigne Babacar Sy ibn Alhaji Mansour ibnu Cheikh Seyd El Hadji Malick. Maa ngi nuyu Serigne Mountakha Bachir mi fi wuutu Serigne Touba Khadimul Khadim, di ko ziar bu baax a baax. Mado, maa ngi nuyu borom kër gi.
Dëgg la Youssou, maa jigéen.
Maa ngi nuyu borom kër gi nga xam ni tubarkàlla li nu boole man ak moom pik ak pelle la, jaase ak gobar.
Dëgg la.
Faxas du tax mu wadd te fóot du tax mu set.
Ay waay.
Ali Ndiaye Kumba digi maama ma soxoon bal ba ca ndookoon géer ña daw. Bàyyi biraan ak naan son tubarkàlla. Xam nga lii mu def ci réew mi, créé ko, yambar mënu ko Awa Gaye.
Maa la wax.
Cuune mënu ko, nit ku ndaw du ko def. Xanaa ma nuyoo rek. Ndax bu ngeen ma bàyyee damay tarxiis.
Waaye
li nga tarxiisee loolu dama ko bëgg.
Ba tey affaire bi am na lu manqué.
Am na looy wër daal.
Xam nga man pour ma yëngu il faut nga am noo ma am na dose boo may jox.
Waaw.
But then I don't have my dose yet.
Li nga soxla daal, ñam maxtaan
Est-ce que mën nga ma jox sama dose? Waaw.
Xam nga noo koy def? Laaj ko ne ko Assane Gawlo yaay kan? Mu wax la mooy kan.
Ayca Assane, Assane, who are you?
Jibi Gawlo sax.
Awa Gaye, maay Jibi Seck Gawlo, communicateur traditionnel.
Dëgg Ñëw.
ci réew mi. Bokk ak Youssou Ndour, bàyyi Birane ak Nanson. Ki def lii ci réew mi. Ki ma nawoon ni ko xam nga lu ma la nawloo Awa Gaye. Mooy bu jëf jotee nga jëf, bu wax jotee nga fatu.
Dëgg la.
Ali Ndiaye Kumba digi maamam sox bal ba ca ndookoon géer ña daw.
Yeewaay.
Lii mu créé yambar mënu ko. Abdoulaye Daaro Mbaar maa joor ak Matar ak Daaro ma jama Yaasin Daawar mi geganoo baal ak taal.
Macha Allah.
Ma sa xari jeey ak Daaro xari jeey maa kumba koddoog mbaaw njóog ak ndull bu jeexee surgay yooy. Kooku mooy Youssou Mari seen maawo bàyyi nan son ak Birane. Mbokk na njaga ak buuba. Tubarkalla li mu def ci réew mi séentu asamaan la Awa Gaye, soxlawul buuxante foo taxaw seen ko mooy lii. Man wa dama la woon télé bëri na waaye bokkul.
Dëgg la.
Ceeb yee wuute ndax ca guuba la.
Ca guuba la cafka ga.
Télé gi.
Sa cas ba la.
Waaye bi ma dugg see léegi dama laa nuyu nga teral ma.
Wallaay dëgg la, yaa ko moom.
Père Sumer sa maam dañu ko rëkkal meeru Ndar waaye doyaluñu. Nu jëli sa maam Ablaye Diaw Sumer.
Dolli ci.
Dama ni la yow dara dabu la.
Dëgg la.
Taar bi dabu la, jom ji dabu la, juddu bi dabu la, ngor dabu la, mën lu baax dabu la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Lat jaw ma jaw xoor ak yore jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor, boo ko déggee fëggal sa dënn.
Waaw waaw, man la.
Fara kumbalam di càmm booli njaag aram, boo ko déggee fëggal sa dënn.
Barki yonent.
Farmasar booli mbooj kumbalam di njënde càmm, boo ko déggee yëkkatil sa loxo.
Man mii la jaw.
Waaye nag nga góorgóorlu ba tilimaloo sa judd.
Mukk.
Dëgg la.
Mado, ku santul nit nag doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Te wolof yi dañuy faral di wax ni nag Awa Gaye bu leen gërëm mukk ki xamb taal bi ki taxani toog.
Eh way Samba.
Awa, xam nga lu tax?
Déedéet, wax ma ko yow.
Ki taxani tax nu xamb taal bi ba cin li wañax.
Wax nga dëgg yow.
Ki ma dugal TFM mooy Amina Poté.
Waxal ca kaw.
Saali xaat bi.
Ma ngay sëy.
Kor Malick Naar.
Mi ngi sëy
Ca Amérique.
Ah.
Di dressé lu
Démb dama gis mu rëgal ceeb.
Laa ilaaha illallaah, démb la Malick daf ma ko yónnee.
Ndekete xale yi Sénégal wala animatrice réew mi, ndekete du wax rek na ni mëne.
Ma ngay toj New York.
Géej gi dañuy sëy ba muy moom.
Barke yonent bi.
Di togg, di yàq, di teral, di toppatoo.
Waxal waay.
Ah waay, jaaraama jigéenu Sénégal, rawatina nag animatrice yi nekk ci réew mi.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la, ndokkeel ko bu baax.
Dëgg la, toggkat bu mag baa ngi moom.
Ah waaw, boo ko xoolee xam nga toggkat ak mën lu baax. Xam nga Awa Gaye jikkoo di nit ku la gën da laa gën jikko.
Ma lu tax ma bëgg la?
Moo ma jaaxal.
I don't know, it's weird.
Tey rek bëgg la.
Man ma xool rek bëgg
Yëf yi ay bëggante la.
La bëgg la rek Awa Gaye moo ma jaaxal.
Man di yéem na ma dee.
Ah, lii yàlla la. Bu kenn mere kenn.
Bu kenn mere kenn, lii yàlla la, macha Allah. Ñoom tamit di bokk ak ñoom jotaay dafay neex parce que dafa am lenn loo xamante ne moom moo bokk ci sunu réew te ñoom dañ ko am tubaab fakàlla. Moo taxoon rek ñu ne tey dinañ ànd ak moom ci li nga xamante ne moom moo di sunu jotaay bile. Waaye boobu ba léegi ñi nga wax li jëm ci lu jëm ci aada ak cosaan, te yow mu nekk nag lenn loo xamante ne daf la ñor, waaye dafa am ay doomu réew mi ñoom itam yoo xamante ne dañ fi nekk sàlloo jom loolu, donte nekkatuñu sax li nga xamante ne moom moo di Sénégal, ña nga ca bitim réew, waaye fonk seen réew moo tax saa su ne dañuy organiser ay programme yu mag yoo xamante ne juste pour fësal li nga xamante ne moom moo di taarixu sunu réew. Ci noonu tamit ñu recevoir ci tey nag kenn koo xamante ne jóoba juba, moom itam il faut mu wax la ay turu kiyam sax.
Thierno.
Waaw, déedéet, non, je veux dire Jóob, jóobu fan la, jóobu Lat Joor, jóobu xaw ma fan daal, ñu décortiquer ko. Loolu war nañ ci mën a waxtaan.
Daa bëri ay façon.
Waaw kay, allez, bismillah.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu et bienvenue sur le plateau.
Merci beaucoup Mado, je vous remercie de l'invitation. Je remercie mon ami Djibi. Djibi.
Djibi.
Djibi, je l'ai rencontré en coulisses, il m'a dit des choses extraordinaires sur ma lignée.
Ndeysaan.
Waaw, moom wax na ma sama cosaan.
Est-ce que
Peut-être que ñun xam nga rek ak bitim réew bi et tout ça duñu xam affaire yooyu. Mais moi je pense que je viens de Kaédi.
Kaédi.
Je suis d'origine voilà, de la Mauritanie. Les premiers Diop. Ñun ñoo jiitu nefe naa si Ndakaaru.
Est-ce que
Waaw, luñ ma waxoon ak xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, mais ñun ñoo doon takk jóobeenu ceddo yi pour am ay doomu jóobeen.
Dégg Dégg
Donc nous sommes les premiers Diop. Je ne suis pas là dans la lignée de Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Xam naa cosaanam.
Ndeysaan.
Xam naa histoire am. Mais man Diobu Kaédi la de Wólub Neere.
Est-ce que Nit xam boppam
Voilà.
Kii de bu yàggoon Europe kon toj fa di.
dafa neex. Billaay, tubaab.
Ndax bu ma yàggee Europe, def naa fa 35 ans.
C'est pas possible.
Waaw, yàgg naa fa de.
Dëgg la, 35 ans nga nekk fi nga xamante ne moom moo di Bruxelles.
Bruxelles.
Bu ma juumulee. Exactement, tey boo doon présenté wu, yow yaay kan?
Voilà, man maa ngi tudd Thierno Diop. Nekk Bruxelles. Def naa fa, comme ni ma leen ko wax, at yooyu ma leen limal. Nekk nag nit boo xamante ne bon, sama métier mooy togg.
Ndeysaan.
Oh.
Voilà, man damay togg.
Dans la restauration.
Voilà, je suis dans la restauration depuis 30 ans.
Macha Allah.
Loolu laa jàng, jàng naa communication, jàng naa marketing. Mais sama passion dafa nekk la cuisine.
La cuisine.
Et je pense que pour le moment, je fais partie des cuisiniers réputés de Bruxelles.
Ah, c'est un plaisir.
Waxuma ko ci africain yi, mais ci tubaab yax yëpp.
Chef Diop kon nañuy wax fi mu ne nii.
Voilà, bu la neexee, parce que maa ngi liggéey dans des structures internationales.
Macha Allah.
Je suis formateur aussi de cuisiniers. Et voilà, donc
Yow de, man de dinaa la jege. Dinaa la jege de. Xam nga man damaa bëgg ay xeeti présentation. Macha Allah nag, laf cat nag, wax dëgg neex yàlla. Fii ñun ñi fi toog ñu ci bëri cunwaar daa damm suñu loxo. Xam nga nag dañu toll jamono joo xamante ni
Mais dàqu leen ma togg.
Loolu de am na.
Dañ toll jamono joo xam ne bul xaar kenn waxal la sa yu baax.
Fësal mbaax, waaw, foofu lañu toll. Ku ci ne da ngay wane sa yëf.
Alors que man dama bëgg ay petites affaires yoo xamante ni vraiment présentation, parce que man lu ma dressé wul duñ ko lekk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Man bu ñu dressé wul kër ga kenn du lekk.
Waaw.
Léegi nag mais présentation lekk bi lu dafa am importance. Xam naa man il faut que ma jege la daal.
Waaw, loolu c'est dommage parce que boo duggoon sama page Facebook wala ma joxoon la ay photo, di nga xamante ne damay jàngal ay nit. Ay tubaab lay jàngal nan la ñuy defee présentation, naka la ñuy defee.
Macha Allah. Déedéet kay. Togg et tout ça.
Man je voilà, dans la fine cuisine, c'est-à-dire man voilà, wax sa bopp, c'est très difficile de parler de soi à la télévision parce que l'image est réductrice. Alors du coup, mais dinaa wax sama bopp. Voilà, donc voilà, ñi may dégg, ñi may seetaan xam nañu bu baax ci Bruxelles. Ñu ci bëri. Voilà, moi je fais de la haute gastronomie.
Haute gastronomie.
Mooy liggéey ak tubaab yi. Voilà, liggéey aussi ak africains yi.
Ak africains yi.
Nekk nag grand défenseur de la culture et Et une des facettes de la culture, c'est la cuisine.
La cuisine.
Moo ma indi fii Sénégal.
Macha Allah.
Moom moo tax tey jii ngeen invité ma ci plateau bi.
Dëgg la.
Parce que tey jii dañu am benn plat international mu ngi tudd le ceebu jën.
Mu nekk sax léegi patrimoine.
Voilà, bu ñu déggee ne patrimoine la, ñun bokk nañ ci, man ak samay naataango yu bëri, ñu bëgg ko défendre.
Boole nañ ko ci, waaw.
Défendre boobu yëpp mooy défendre Sénégal.
Dëgg la.
Voilà, donc comme tey jii nga xamante ne man ci tubaab yi am naa fa xam-xamu togg. Voilà, ñoom dañuy défendre seen alal.
Dëgg la.
Voilà, ñun nag dafa am lenn loo xamante ne dañ ko am muy suñu ceebu jën. Ma dem fépp ci àdduna, ci Europe, di ko fa défendre. Ma nekk ville bu nga xamante ne mooy la deuxième capitale culturelle au monde.
Monde, waaw.
Mu am foofu 186 nationalités. Te ñëpp a bëgg a ceeb.
Dëgg la.
Donc ceeb boobu lay de ñëw, lay jël si fii, yóbbuwaat ko Bruxelles. Ñu def ko benn art culinaire. C'est-à-dire ce n'est simplement le principe de ceebu jën comme ni ngeen koy gisee. Voilà, j'ai rencontré, bon, sama xarit la, mu ngi tudd Papis Niang.
Papis Niang.
Voilà, Papis Niang, il a une vision très futuriste du ceebu jën. Alors un jour on s'est parlé à Paris. Ñu ne bon, dañuy def quelque chose d'extraordinaire. Début la nag.
Dëgg la.
Donc voilà, ñu ma comprendre ceebu jën, parce que ñu ngi koy toggee, yow sa bos. Bosam, kii, yëpp.
Bosu Awa ak bosu keneen, tout le temps day am différence.
Te nag
Wala yëpp benn lay nekk?
Non, boo seetee du benn. Loxo du nekk benn.
Loxo du nekk benn.
Voilà.
Ku ci nekk ak nañ koy toggee.
Mais lu am importance ci cuisine mooy il faut les respect de l'ordre du ceebu jën.
Mu di lan?
Voilà, léegi xale yu ndaw yi dañ ci yokk lu ci bokkul.
Dëgg la.
Dañu jël gastronomie, dafa am importance. Lu ñuy wax les plats traditionnels, tubaab yi dañ ci xeex di ci nekk, mais dañuy respecter recette.
Tey bu ñu doon wax ay normes ceebu jën, xale yi ci suuf boo leen mënoon wut son bi nga xamante ne Youssou Ndour woyoon na ko di ci woy ceebu jën, dama koy dégg. Ndax moom defe naa ca woyam ba toggoon na ceebu jën. Nee na da ngay jël sa diwlin teg ba mu tàng.
Ci la ñu bëri toggee ceeb sax.
Léegi tey yow boo ñu ko doon expliquer exactement, surtout ni nga koy jàngalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Lan mooy nekk spécificité bi wala norme bi nga xamante ne moo war a dem ci jën?
Norme.
Waaw. Kay.
Xam nga, boo seetee, toute cuisine est évolutive.
Tëmbal.
Effectivement.
Xam nga.
Waaw, ak di ko diigal, dëgg neexul.
Cuisine day évoluer.
Waaw.
Mais am na lenn loo xamante ne goût du évoluer.
Effectivement.
Goût dafay rester standard.
Standard, c'est
Voilà, boo jëlee tey ceebu jën bi nga bëgg si yokk ay yu si bokkul.
Ah wallaahi.
Alors da ngay changer goût bi.
Effectivement, et c'est vrai.
Alors goût boobu nag nekkatul goût bu ceebu jën.
Ceebu jën bi nga xamante ne moom nañu tàmm, bu traditionnel, naturel bi.
Voilà. Loolu mooy problème bi. Buñ ci yokkee lu ci bokkul, dootul baax.
Bu ma la déggee rek mooy yi nga xamante ne moom la ñu jël, bëgguma tudd ay tur, mais am na yenn safa-safa yoo xamante ne da nga ko ci yokk ba nga xamante ne tu dénatures le goût même du ceebu jën bi nga tàmm am. Donc loolu aussi war na ko nit yi war nañ cee def attention.
Voilà, loolu mooy problème bi. C'est-à-dire boo doon lekk léegi ceebu jaga, léegi dañ ciy gis yeneen yu ci bokkul. Dañ ci yokk ay moule.
Wallaay, yokk ci ay Dëgg la.
Di ci yokk lu nekk.
Waaw, ba nga xamante ne goût bi mu doon am, maa la wax lii.
Yokk ci ay ingrédients loo xamante ne parce que boo jëlee tey moule, moule dafa am goûtam.
Dëgg la.
Dafa am ci plat bu mu bokk.
Aha, dëgg la.
Voilà, gis nga. Voilà, grand bi moom comprendre.
Comprendre na ceebu jën.
Moom day ñëw sama restaurant. Maa ngi nuyu xaritam Momar Dieng Diallo.
Momar Dieng lui aussi.
Chaque jour bu Youssou Ndour ñëwee, defe naa sama restaurant lay ñëw lekkee.
Macha Allah.
Mu xam suma togg, bëgg sama togg. Grâce à Momar Dieng Diallo.
Momar Dieng, ñu koy bëgg bu baax a baax, sunu frère la.
je te salue au passage. Waaw, suñu frère.
Waaw.
Mu la tegal nii.
Dëgg la.
Lii rek saa son.
Waaw.
Am na lu mu wane daal.
Waaw, mu di lan?
Ceeb jën a ko yor.
Dëgg la. Awa.
Jën bu bees rek. Awa Gaye.
Wallaahi ay.
Nga waas ko rek tubarkal.
Dégg li.
Baax na.
Booral kubéeru kàddir gi tuuti.
Ay waay, bàyyi donc ko da ngay baaral cin li.
Nga roof ko tubarkal.
Nga wàññi xal bi.
Awa Gaye, nga wàññi xal bi tuuti, suul ko ci ànd bi, jël càdd bi teg ca kaw.
Eh waay.
Awa Gaye, nga dem ba ca diggante 2 waxtu ak 3 waxtu nga diigal ko.
Eh way.
Loolu la la tegal nii mooy mool dem na géej.
Ndox bi ñeex noonu tuuti.
Non, non, lii Non, Awa.
Ñeex mi xaw a far noonu.
Waaye yow booy seppi nag.
Awa, kan nga mën a woo en direct rek ci star yi rek, ne ko mu rëgal léegi benn ceebu jën en direct ñuy corriger.
Cey Awa,
Awa, seetal kan nga war a mën a woo en direct.
Ay man, kan laay woo?
Awa, lijjantil ma loolu, ñu dugal benn artiste en direct.
Ak ndugg mu fere géej gu forox.
Nga takk kook bisaab.
Eh, mbaa
di tëmbal gi.
Ay waay.
Laay.
Ay waay, xoolal takk Bisaab gi muy wax ni mu yàggee.
bi ngay lëmas.
Waaw, xoolal ma loolu.
Takk bisaab, jël géej gi lëmas ko ci.
Lëmas ko ci.
Pourtant ñoo ngi takk ba tey.
Mais nag ak façon takk.
Xale yi takkatuñu de.
Takkatuñu.
Wallaay ceebatuñu, comme li mu wax dafa am solo.
Ah, Takkatuñu.
ceebatuñu de. Am na ñu bëre, am na ñu xale yi dañu yàkkamti, dañu tayal. Li ma njëkk metti mooy baaral.
Bado, lu ma lay wax dafa am solo.
Mu di lan?
Parce que man dama jàng cuisine.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi ko jàngee ci Seria. Je pense que c'est une université réputée de l'hôtellerie à Bruxelles.
Macha Allah.
Donc ñun dañuy jàngal lan mooy base togg.
Effectivement.
Peut-être que fii togg di nga gis ku mun togg. Mais dafa am ay yàqkatu togg.
Malheureusement.
Voilà, ñooñu mënuñu togg. Te ñooñu buñ leen bàyyee, dañuy yàq ceebu jën bi. Lu leer laa la wax.
Dëgg la.
Di nga gis léegi ceebu jën fi mun na doon xonkee, da ngay gis beneen couleur.
Maa la wax li ceebu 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 Bu ñu demee rek ci ceeb bu weex.
Couleur boobu doo ko xàmmee. Day rouge wala mu violet wala mu vert wala mu
Wallaahi. Wallaay, ndax di ci def ay yëf yoo xamante ne bokku ci. Ça moom, j'en profite pour faire un clin d'œil sama benn yaay boo xamante ne bu dee ceeb bu weex tam jàng naa ni tey moom moo ma ko gën a jàngal, di Adja Maritu Agne ah el fekki. Moom itam tout le temps bu ñu doon togg, comme ñun duñu bëgg rek, dañuy bëgg di def ay yëf yoo xamante ne mu ko tudd dem ba dañuy dooral ceeb bu weex. Mu ne la bi ma lay taajloo ak di la toggaloo, dama la ne ceeb bu weex laa bëgg. Donc ceeb bu weex bu naturel aaju na sax léeg-léeg sax tomate ñamb bi ñuy wax sax mun na cee ñàkk te dina neex ci nu mu waree. Waaye loolu yëpp ñun nag dañuy dem ba léegi dañuy transformer, donc nit yi nañ ci bàyyi attention. Mais par rapport ak waxtaan boobu, yow en tant que sénégalais, yan jéego tey nga war a mën a xalaat nga mën a teg fi balaa ñuy ñëw ci seen événement bu mag bi ngeen organisé? Mais pour yow, ban jéego ngeen war a mën a teg ici au Sénégal pour gën a mën a jàngal nit yi ñu respecté wala refonkaat wala delluwaat ci ceebu jën bi nga xamante ne moom la sunu yaay yi doon togg?
Xam nga, loo gis sensibilisation daf ci baax.
Effectivement.
Parce que génération yi dañuy ñëw. Léegi gastronomie dafa am importance. C'est-à-dire yow boo seetee ñun maam yi, ñun ñu ko doon lekkee, xale yi dootuñu ko lekkee noonu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Donc ñun, voilà, ku ci mel ni man ak keneen ak keneen, dañuy jël suñu matuwaay boo xamante ne ñun am nañu xam-xamu togg. Lu ñuy wax, voilà. Donc de ce fait ñu tax ñu dellu si fii tey. Man moo ma indi fii Sénégal. Jël ceeb bi, yóbbu ko.
Dégg li.
Mais dama ciy génne loxo Penda Mbaye. Dinaa ne ceeb bi dama koy dénk ki nga xamante ne am nañ ci yaakaar ñun waa diaspora.
Mu di kat?
Mooy Jomaay. Ceebu jënu Jomaay.
Léegi loolu
Dégg li. Waa léegi lan nga bëgg dénk ceeb bi Joomaay fi mu ne?
Nga dindi Penda Mbaye.
Dégg loolu, ñu buddi ne léegi war a teg ne ci Joomaay. Waaye loolu est-ce que dina facile a def, parce que ki nga xamante ne moom moo Ah.
Non, joso ngay def. Ceeb joso.
Mais Papis Niang moom fexe na ba indil ñu benn miss boo xamante ne moom moo tudd Miss Penda Mbaye. Nekk miss ceebu jën di représenté partout sunu réew. Bu génn jotee mu génn sàjj ba mu baax, tubaar fakàlla ba ñëpp ku ko gis tey, bu dee nasaraan si da ngay dem taxaw photo wu ci moom, mu ne la waa kii kan la, mu ne la mooy Miss Penda Mbaye. Luy Penda Mbaye? Ñu ne la moom moo nekkoon ca Sénégal di rëgal ceeb bu neex bi. Léegi bu tax nga bëgg def Joomaay sunu ceeb bi?
Mooy projet.
Dëgg la.
Projet.
Dégg naa dëgg.
Projet, xam nga loo gis rek projet la.
Maa la wax ni.
Voilà, ñun bon, xëy na Papis Niang ñu ngi ciy waxtaan. Mais deuxième degré laa nekk nag.
Dégg la.
Voilà, deuxième degré.
Kon nañ delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di premier degré bi. Ah, donc li ñuy def rek, juste pour vous rappeler, ñoom nag dañu am benn programme bu mag boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Bruxelles Teranga. Bruxelles Teranga nag mu nekk benn événement bu mag boo xamante ne dina déroulé wu ci ay fan yu bare. Léegi li ñuy def rek, dañu lay bàyyi nga gën ñu expliquer, incha Allah, à partir du 24 ba jëm ba le 25, lan moo war a nekk seen déroulé programme fële ci Bruxelles.
Voilà, donc en fait damay expliquer idée wu Bii Teranga.
Déjà.
D'abord.
C'est important.
Bii Teranga dama ko bind il y a 4 ans pour valoriser la culture sénégalaise. Culture sénégalaise. Bon, culture dafa am solo d'abord au niveau de voilà, d'un pays. Du dëgg. Léegi nag xeex boobu, yàgg nañ ci xeex.
Dëgg la.
Mais ren dañu ne dañ ciy gën a taxaw, du man rek. Dama ci ànd ay samay naataango, waa ñuy wax Observatoire des Sénégalais de la diaspora. Je salue au passage Sidi Djilé Sambou ak Jamil Thiam.
Jamil Thiam et Sidi Guilé, ñu ngi leen di nuyu.
Ma àndax ci keneen koo xamante ne kooku xam-xamam dafa màcc ci culture en général. Kooku liggéey na Union européenne pendant 15 ans, yore culture, di dimbali tubaab yi ci seen culture.
Ci seen culture.
Mu tudd Papa Sall.
Papa Sall, ñu ngi koy nuyu moom itam.
Papa Sall Ngeen nuyu ko bu baax, parce que nit boo xamante ne dafay jàpp culture au Sénégal.
Macha Allah.
Di ci bind lu ëpp dayo.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom au Sénégal. Ñu nekk nag léegi lu ngeen di gis ni programme bi dañ ko tëral le vendredi 24.
Le vendredi 24.
24, man fu mu dëkk, maire bi daf ma jox benn parc bu mag. Ne ma def lu la neex, ma ne ko man culture Sénégal lay wane.
Léegi lan ngeen fa nar a teg, incha Allah, su boobaa?
Boobu dina am ay stanu ceebu jën.
Dégg li.
Waaw, def ko nag, ku ci nekk nag togg sa ceebu jën indi. Léegi mu am benn lieu ludique boo xam ne dama jël fii ay nit, ay jigéen yu nga xam ne dañ leen di jox chance.
Macha Allah.
Ñu gis Europe bi, xool nañ ko. Ma teg leen ci benn bool, benn boor ci mbedd bi. Ñu togg foofu ceebu jën bi. Voilà.
Kon dañuy wane processus ceebu jën.
Processus de ceebu jën.
En direct ca Bruxelles, ca mbedd bi.
Ah ouais, en même temps mu amaale entertainment.
Waa, entertainment. Léegi nag entertainment bi, Papis Niang Art Management.
Art bi management, ñu koy big up moom itam.
Moom moo créé benn concept boo xam ne dafa ànd ak ceebu jën. Mooy musique bi sax booy lekk, kii bi, wax bi sax dafay ànd ak ceeb bi boo koy dank.
Déggal loolu.
Kooku mooy Papis.
Léegi ma laaj la benn affaire.
Dis-moi. Ouais.
Xam nga ceebu jën, surtout bu weex am suul ak bëggëj ak yooyu, dafa rafet. Non, normal, ceeb normal dafay rafet, parce que ak couleur yi ciy nekk and everything daf la jox appétit pour nga lekk ko. Maintenant xam nga Mado, jamono simb, ñun Gambien ñu naan ko zimba. Xam nga boo lekkee ceeb ba pare, après normally ngoon yi dafa d'habitude dafa daan am ay événement, ay simb, zimba and stuff like that. Léegi nag xam naa ne simb ak yooyu dina ci bokk. Loolu nan nga xalaatee ne tubaab bi dinañ ko accueillir?
Dinañ ko accueillir parce que tubaab dafa sob. Tubaab dafa
Dafa bëgg tout le temps di découvrir, di xam lu bees.
Dafay bëgg a gis leneen. Ñu may invité ñii ay personnalité, sama maire commune day ñëw, maire Bruxelles day ñëw, ak ñeneen ak ñeneen. Ma invité aussi les représentants de cinq pays: Turquie, Maroc, Côte d'Ivoire, Congo ak Guinée.
C'est un lourd truc, un projet.
Léegi ñoom tamit ñoom ñu teg seen plat.
Xanaa ma représenté Gambie rek ma.
Waaw, Gambie nag, waaw.
Ah déet nag, kii nu mu tudd, kii nu mu tudd?
Te jaar Thierno Diop.
Thierno Diop.
Tonton Thierno, xam nga damay wax tonton parce que damay bañ a wax leneen. Tonton Thierno.
Waaw.
Xam nga Gambie dañoo mun a ceeb aussi.
Jaar naa fa balaa may jógee, bu ma jógee Bruxelles.
Te ceeb yu wér la ñuy ceeb.
Gambie laa wàcc.
Déggal lii.
Waaw.
Waa léegi man maay représente Gambie.
Waa Gambie nañ ca dem. En tout cas temps bi des na, ce sera du 24 inchallah jusqu'au Juste du 24 jusqu'au 25.
24 25 mai.
Donc première partie bi, comme ni nga ko waxee, il y aura la présentation de togg yoo xamante ne dañ koy def pour ñu xamale ñu ceebu jën bi et tout ça. Donc lan moo nar ci toppaat? Dafa mel ni dem fa dégg ay simb.
Waa, simb am
Dina am simb.
Waaw.
Léegi dina am aussi tànn beer.
Tànn beer.
Tànn beer bi, Salam Diallo moo koy tëgg.
Donc dinañ ko def comme ni ñu tàmm ñun di defee fii tànn beer.
Tànn beer Lal ci mbedd bi.
lal ci mbedd bi. nit yi di tëgg, ñëpp di fecc.
Voilà.
Magnifique, maa la wax li.
Ñoom Papis Niang indi les signares lu nga gis lu ñuy Miss Penda Mbaye bi.
Effectivement, comme ni Miss Penda Mbaye di doxantoo.
Léegi ñoom ñuy doxantu ci parc bi. Tubaab yëpp di leen seetaan.
Xanaa Awa Gaye maa fa manqué.
Wallaay yéen a fa manqué, waaye weesuwul de. Yéen Thierno mii rek ngeen di jàpp wala ngeen woo kii mu yóbbule. Am na DJ Laurent, am na kii aussi Omar, ki ngay wax léegi, sunu frère bi Omar Dieng. Momar Dieng, ñoom nañuy woo ñu yóbbu leen.
Voilà.
Ñu bàyyi ko mu eggali programme bi.
Gis naa fa aussi Si seen déroulement programme bi, gis naa ne aussi da ngeen di am benn exposition of peut-être est-ce que ceeb kese lañ fay expose wala dafay am yeneen affaire yoo xamante ni dañ ko fay def?
Déedéet. Léegi le vendredi, dañ fa am aussi ay sénégalaises yu nekk foofu. Ku ci nekk mu ngi yëngu say milieu. Alors comme jour taranga la, mooy waxu taranga la bëgg a organiser. Def naa ko, defaat ko de. Donc foofu dina am ay sénégalaises yoo xam ne ku ci nekk ak lu ngay yëngu. Ñii dañuy jaay ay caq, ñii di jaay ay yére, ñii di jaay ay dàll, ñii di jaay, ñoom tamit ñu ñëw exposé.
Ah ok.
Voilà.
Genre une petite foire qui va se faire.
Benn foire la. Ñoom tamit ça permet aux gens, aux petits métiers de se valoriser.
De se valoriser, nit yi xamaale leen.
Voilà.
Et puis ñu amaale ci tuuti wecc.
Donc ça c'est le 24. Et puis nag ñu def benn podium boo xamante ne ñoom Tarba Mbaye et ku ci mel ni Sidi Diop day dem Zénith. Voilà, foofu bàyyi ma taxaw foofu parce que tamit c'est très très important lu may wax. Parce que ku am avenir a ngi nii.
Dëgg la, Sidi du ñàkk dinañ ko woo mu ñëw toog fi balaa dem.
Parce que bu ma ci wax, daf ma ne Grand Thier, man damay dem Zénith. Mais li nga ma wax ñor na ma parce que li culture Sénégal.
Effectivement.
Donc balaa may dem Zénith, dinaa ñëw jaar Si yow, defal la dara.
dina ñëw jaar ci yéen ba pare.
Te voilà, bénévolement la, mun naa ko waxee noonu.
Macha Allah.
Man daal mosuma gis artiste boo xamante ne fay.
Noonu lay def. Donc daal, en tout cas, ce sera en 12 jours, ce sera le 24 et le 25.
Le 25 mai bi.
Le 25 nag.
Boobu mooy soirée xawaare lay doon.
Macha Allah.
Moderne.
Dëgg la.
Boobu nga xamante ne VIP la. Parce que y aura des grosses personnalités ñu koy fekkee. Léegi boobu dañu jël hôtel bu gën a rafet ci Bruxelles.
Macha Allah.
Mu nekk hôtel du Châtelain. Comme nga ne Champs-Élysées wu Paris. Foofu.
Ah oui, ça me rappelle un peu le théâtre de Châtelet, un peu le style.
Voilà.
Mais bi hôtel la.
Bi hôtel la, ñu am fa salle bu mag.
Magnifique.
Léegi nag boobu damay présenter diine bi. Assane Ndiaye di woy.
Déggal loolu.
Traditionnel, tradi moderne.
Macha Allah.
Sidi Diop aussi di rakkam. Tarba Mbaye.
Ñoom ñëpp ñu teew.
Salam Diallo.
Tonton Salam.
Waaw.
Ngeen ma waaw, boo ne xawaare de suñu xel war naa nekk ci moom.
Xawaare boo xamante ne boobu defe naa du mosuñu ko def ci Europe bi.
Incha Allah.
Mais nag ñu ñooy capitale bi.
Yéen yéenay capitale bi, wax nga dëgg.
Waaye Mado, yaa ngi xalaat li nga xamante ni mooy ñetti Abdou tonton Thierno.
Wallaay woowul
Mu war a def Tradi moderne.
Déggal loolu. Waaw, dina ko jàpp, wax nga dëgg tam.
Ah oui. Ah loolu moom Ah, tey sax da ngeen am, ah bon, tey dama ñëw rek relax.
Waaw, mais d'habitude da ngay def ba mu baax.
Mais d'habitude damay sol kii bi.
Tu me rappelles un grand monsieur, wallaay de sama benn tonton rek, je sais pas Ross ndax xam nga ko, mais daal sama benn grand rek Ross moom nga may fàttalil, maam Jëleen Diouf, moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Donc comme ni ñu leen ko waxee rek, mu nekk benn événement bu mag boo xamante ne dina am fii ci fii, du ma ne fii sax ci Sénégal, fële ci Bruxelles, waaye dinañ tuxal fi nga xamante ne moom moo di Sénégal ci dëkk boobule. Comme ni ma leen di ko waxee rek, am na ay nit yoo xamante ne dañu fonk seen réew, yàgg tukki teewul ñu fonk li nga xamante ne moom moo di seen gox ak fonk seen aada, ba tax na tout le temps bu ñu amee possibilité di fësal mbaax bi nga xamante ne moo am ci suñu réew, dañ koy def. Donc on est fiers de vous, nous vous encourageons et nous vous souhaitons bon vent. Comme ni ñu ko waxee rek, du ñàkk Awa Gaye man wala kenn ci ñoom, ah, ñu lijjanti gaaw ñëw assister ci lu ne mel, parce que je pense que lii, il serait bien que ñu jëlaat élément yooyu yi ñu fa jëlee, teg ko ci télé bi pour won ko askanu Sénégal. Comme ni ngeen ko waxee, projet yi ngeen dëgmal yëpp, seen borom jàppale leen ci. Li ñuy defaat rek, on va faire un petit tampon musical rapidement, le temps ñu noppalu ko waat nag, ñëwaat ci beneen thème bi nga xamante ne ñun dañoo soxal, mooy géwél. Lan mooy wareefu géwél ci li nga xamante ne moom moo di diggante géer ak géwél? Rax ci dolli nag ci jamono joo xamante ne xew yi dañu bare loolu, léeg-léeg nag ñu gis ay ñàkk déggoo yoo xamante ne parfois day am ci biir géew, te day am ci diggante ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk, ndax kay jokkalante ak kiy wax ñëpp ay géwél nañu, te li leen di soxal rek mooy bégal ak jubale ak ñem ñi ñuy dem di teral, ñoom ñëpp ñu kontaan. Mais parfois dañ ciy gis ay gite ngaas. Bu ñu tegaatee benn son rek, tout de suite ñu ñëw nag waxtaan ci ak yow, ndax loolu am na solo. Thierno Ba, kontaan nga?
Très bien.
Big up à toi, mais mën nga toog ak ñun bu la neexee ñu continuer. Let's go, ñu dem xool ñëwaat.
Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, war na sama rakk jee xale bange. Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, war na sama rakk jee xale bange. Kumba Mbangu Njaay neera nga Tuuba, Masamba Njaay góoru Njóoba Njaay. Oh.
Ci man ma ko nee jukkal mu jóg Masamba Njaay. Waaw waaw. Oh, sama xarit ba nga Ñooro, yéen waa Saalum seen doom a ngi. Oh, neexa xaritool sama waay, fulla ak fayda kenn yebu la. Oh, góor nga ci ndey, góor nga ci baay, Ñooro du Rip seen doom a ngi. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jóg Masamba Njaay. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jóg Masamba Njaay. Ah. Goro ci man.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, mbokk téléspectateurs yi. Kooku nag moom moo di Assane Ndiaye, le grand Assane Ndiaye. Moom nag mi ngi leen di jox rendez-vous incha Allah le 24 et le 25 mai fee nga xamante ne moom moo di Bruxelles. Waaye du ci wéet, comme ni ngeen ko gisee, dina ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, suñu doom, moom itam mi waajal Zénith. Du ñàkk tout bientôt dinañ ko recevoir ci plateau bi le. Waaye Tarba Mbaye moom itam di xale bu am jom, démb ñi ngi tase ci benn prestation, mu def fa lu doy waar. Kon nag ñooñu ñëpp wallaahi ñi ngi déplacé wu pour ñëw fële ca xam fe nga fee di Bruxelles pour bëggee leen yéen mbokku téléspectateurs yi, Eva.
Right, Madous, loolu soo ko waxee rek ñu teg Assane Ndiaye, dama koy remercier bu baax a baax moom Assane. Mado, sànq rek maa ngi wax naan ñi nga xamante dañ fi yàgg si côté musique bi, dafa ma seetlu si ñoom mooy que dañoo yaru, te saa yu ñu génnee du ñu late, saa yu ñu génnee nit ñi dañuy am contentement recevoir leen, accepte leen li nga xamante ne ñu ngi ñu koy jox, ñu daal di ko jël, bëgg ko lool. Assane Ndiaye, suma xel bu demee ci moom dafay dem ci aussi borom Raf Prod di Clara, di jigéen boo xamante ne aussi représente na Sénégal fu nekk, parce que tey événement bu mel nii tey, Clara bokk si jigéen ñi nga xamante ne vraiment ambassadrice promouvoir Sénégal, drapeau Sénégal. Kon boog événement yu mel nii dañ la si xalaat yow tamit, jigéen jàmbaar boobu noonu di sama jabar, di sama chéri koko. Waaye Madous, comme ni nga ko waxee rek, Tarba moom macha Allah, moom tamit ku am talent la and stuff. So événement yu mel nii, it's important non seulement yéen ngeen koy def fi ngeen nekk, parce que nit ku nekk boo xëccul sa bopp, xëccoo sa bopp mu ñëw ci yow. Kon keneen koo gis mi ngi ànd ak ay mbokkam and stuff la. So dama lay encourager bu baax a baax di la wax ak kii. Maintenant nag, tonton Thierno, gis nga xew-xew boobu.
Waaw.
Man dama fay dem.
Incha Allah.
Bëgg naa fa dem. Non, bëgg naa fa dem, damay tàggoo champion ba pare ak liggéey bi et tout ça. Mais bëgg naa fa dem. Ceeb teg ñaari mbana.
Waaw.
Déggal ah sama rakk ji dafa engagé nag de.
Kon da ngay woo Momar Dieng Diallo.
Mbana.
Mu ngi lay dégg.
Moom de mooy Momar, Momar moom Momar.
Momar mu ngi lay dégg.
Mooy Momar, Momar mooy moom.
Ah, kon mu ngi lay dégg.
Loolu de loolu de yàlla
Loolu moom moom la moom. Awa moom ñëpp xam nañ ni Awa Momar la.
Momar Dieng Diallo. Moom boo ko woowee rek defe naa loolu yëpp mën na nekk.
Yii moo tax kii lim la wax am na fu mu ko teg.
damay teg ñaari mbana.
Waaw kay.
Def ceebu Sénégal.
Ak bu Gambie.
Def ceebu Gambie.
Eh waay.
Booy ceeb looy sol, marinière wala?
Loolu laa bëgg.
Wala la.
Kan la? Man damay dagg toq baat. Garambu bu ndaw. Def sama toq musóor dégagé. Jël li des si garambu ba takk ko sama ndigg.
Fiitu.
Fiitu. Kan la? Non, baalaay sol nag parce que va et vient ba jupon bi ak kii bi daf may sonal. Waaw, damay def benn affaire bu yaraax daal, ñu xam ne lii mooy moderne.
Léegi Bébé, ñëwal ci cinu na ñëw laaj ko ci cinu kii bi laa bëgg, cinu Gambie bi.
cuisine moderne. Yow à tout moment da ngay ubbi
Cinu Gambie bi
Loolu moom dina ma intéressé.
sa saak yow teral.
Barke Yonent bi, cinu Gambie bi lii laa bëgg, aca pelloo leen lii.
Mais Awa, cinu Gàmbi bi ni nga ko war a tege rek.
Waaw, déjà takku nga ba pare sol baax.
War ko rosi, war ko togg.
Déjà xam nga nu ma koy def.
Kay.
Matt laa koy taggee.
La ilaha illallah.
Matt bi dina fi dina ko mën a utiliser.
Non, am na foofu noonu lay defee.
Ceebu matt bokkul
Waaw.
Kon kii
ak ceebu këriñ.
Eggalil.
Ceebu këriñ bokkul ak ceebu gaz.
Dëgg la.
Waaw.
Eva, eggalil.
Waaw, loo ca jublu da ngay bëgg mu baar.
Xoolal ceebu Gambie.
Waaw.
Déjà ñoom dañuy jël jën bu tël bu rëy, xam nga Gambien dafa xër.
Waaw.
Def jën bu ndaw.
Dëgg la.
Ay ŋaalu bopp ay yooyu déedéet, bopp bi lëmm lay daggate ba mu kii, da koy daggate.
Waaw.
Tasaare ko nag, dindi yi ciy ne.
Xaru bopp rek.
Xaru bopp daal maanaam.
Waa xarit ba ko.
Waaw kay.
Awa Jàpp gàtt yaa ngi may gaañ.
Lii dafa neex. Barki Serigne Touba, awa dama la bëgg.
Roof bi day saf coriandre nag, saf sap.
Roof bi.
Day saf coriandre.
Dañ ci def coriandre.
Waaw, coriandre da ciy saf.
Waaw.
Ñu daal di roof suñu ay persek, def ak suñu ay affaire daal, roof ko fa.
Xam nga li may wax ci ceeb yi bees yaa ngi nii.
Waaw. Mais c'est toujours régulier, amul problème.
Waaw, def ko ci noonu. Non, da ngay nokkas, mais di nga jël coriandre sànni ko ci pour que goût bi ak aussi xam nga loolu togg gambien, lu ci différence bi mooy gambien lu muy baxal a ëpp lu muy rosi. Lu muy baxal, parce que lekk gambien dafay sain. Kon ñun ak nigérien yi ak yi ñoo gën a nuru ay plat.
Macha Allah.
Dañuy daw dëwlin bi daal.
Voilà, diwlin bu bari bi dañ koy daw. Waaye nag gambien bu waree cu nag da koy cu def ko diw ba mu niin mbat. Waaw, sama mbokk soosey moom dañoo bëgg diwlin. Waaye nag man sama ceeb bii nii, ceebu Gambie bi ma war a ceeb nii.
ba tey yaa nga Gambie, waaw.
Gis nga jën ba, kii ba laay jël, geen ba, partie geen ba.
Partie geenu jën bi.
Tibb sama loxo.
Day
Roof.
Ay waay, bu ci dugal sa baaraam bi yëpp dama la bëgg. Awa, wan ma noo koy roofee.
Ñaari baaraam laay jël ubbi ba pare.
Xaara, Léegi Awa, Awa, tekki salam bi mooy jën bi.
Awa, fi gën a baax ci jën partie geen bi.
Eh way sama.
Ah, Sidi, Sidi, tekki lam bi mooy jën bi.
Waaw.
Waaw, ma tekki sama bos.
Waaw, tekki.
Dama xam ne yow sa jën bi moo gën a rëy fi mu ne nii, sama bos bi bii dafa tuuti. Tekki salam bi. Voilà, yow léegi seeral ma ci loxo Awa.
Awa, jën baa ngi nii, dagg nga geen gi.
Waaw kay.
Xar nga bopp bi, dagg nga geen gi.
Li mu woo ñëpp Gambie ñëwuñu.
Waaw.
Daf maa laal.
Léegi léegi léegi.
Sama deret daf maa xeeñ.
Yéen zoomé leen ci loxo Awa bi.
Damaa yëngu.
Waaw kay, sama rakk ji, nga wan ma noo koy roofee.
Jën baa ngi nii.
Moo nekk nii.
Ci geen gi.
Bii geen bi la.
Waaw.
Geen bu dijj ba, geen jënu beurre.
Voilà, Xoolal li.
Geen bu dijj bi.
Déedéet, wàcce sa loxo, wàcce sa loxo.
Nii.
Waaw, natt ko nii, yow bul bouger waat.
Nii laay def.
Non, ñëw déedéet, ni nga fii baax na.
Fii baax na.
Waaw kay.
Jën baa ngi nii. Jën bi daa tëdd.
Waaw.
Yaa ngi gis jën bi nii. Mu koy daal di ko def nii.
Sama ndey.
Jël ñaari baaraam def nii ba pare.
Waaw.
Xalli yoon bu baax.
Awa Awa, ñaari baaraam nga roofe.
jël kii bi nag. Puus jën bi.
Delluwaatal ci roof bi te ngeen bàyyi sama lii di ma weer. Lii du toogaayu télé. Je suis pas non, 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 je suis pas d'accord. Eh, dellu leen ci image bi. Ah, yéen da ngeen di ma weer léegi.
Xam nga booy roof jën.
Waaw.
Am na si diggu jën bi fooy roof.
Waaw.
Am na beneen partie boo xamante ni dafay jege côté biir bi.
Waaw.
Am partie boo xam ne jegewul biir bi.
Waaw.
Man nag car partie bu jegewul biir bi.
Waaw.
Xaw a dëgër bi. Foofu laay def sama roof.
Ñaari baaraam nga koy roof.
Dama koy, non, dama koy xaw bi ubbil ko yoon. Ba pare def ko ñaari baaraam.
Ay waay Awa, yàlla na xel dee.
Soo jël kii roof sama jën.
Yàlla na xel dee.
Nañu génn si jën ba. Daal di saaf sama jën nag.
Léegi boo roofee jën bi.
Fekk samay lujum normal na ba pare. Def sama nokkos. Sama nokkos nag xam nga lan la. Mu jël sama soble, jël sama oignon, jël sama ceebu gambien nag d'habitude day am poobar ci début bi. Te commencement ba def ci toq poobar, def ci sama ay laaj ak yooyu.
Sama rak.
Dëbb ko wala jël ko noonu rek sànni ko ci ak xorom ak sama am yéet.
Yaa ngi dégg ceebu Awa bi de.
Xoolal yéet bi. Sànni ko ci, Bàyyi ko.
Moom rek laa suivre.
Ma bàyyi ko ba mu dog dem. Ma koy kii noonu parce que bugguma cee def beneen bouillon mu changer goût bi. Dama koy bàyyi noonu muy dem di pët pëti. Yaa ngi dégg yéet bi ci ne. Yéet bi ci ne yaa ngi ko ciy dégg.
Yéet ji waaw.
Yéet bi di la laal fu ne. Voilà, après nag bu kii ma yokk si tuuti ndox. Bàyyi ko ak bi ne cas. Pour couleur bi génn.
Ay cas gi.
I love you.
Non, xoolal cas pour couleur bi génn.
Waaw.
Parce que doore bi foofu la ne.
Ceebantu woo de, da ngay ceeb.
Waaw, doore bi foofu la ne. Nga bàyyi ko nag Non, bu weex.
bu xonq. Bu weex, waaw, ok.
Ba mu kii nag ma jël sama tamaate njamb. Fekk Njamb naa ko ba mu kii.
Njamb ji.
Dogate.
Dogate.
Waaw.
Yokk ko ci nag, bàyyi ko nag muy pët pëti nag. Ñu lugaguma ba tey de.
Déedéet, ba tey déggaguma ñu.
Déedéet.
Ba tey dégg.
Ñu lugaguma ba tey. Waaw, léegi nag ma daal
À tout moment boo ñulugee nit mën naa dee.
Léegi nag yow wuyu ma, mbaa yëg nga ne ci loolu laa jël sama ay ñaam bi bu dëgër bi sànni ko ci.
Ñambi bi.
Ba tey ci rosi bi la.
Ñambi bi da nga koy xar wala noonu nga ko ciy
Non, noonu laa ko ciy tëmbalee, du ma ko xar. Parce que daa war a ñor ba tas.
Waaw.
Da ko ciy teel a def. Bàyyi ko noonu. Nga bàyyi ba mu couleur bi nga bëgg mu jox la ko.
Waaw.
Ma daal di ñuluk.
Maa ngi dégg bu baax.
Ñuluk nag, natt sama ceeb, xool fu muy toll.
Waaw.
Ma daal di ñuluk, waaye ëppal ñuluk bi tuuti ndaxte lujum yi ma ci war a def daa war a ñor.
Déggal lool.
Ñor bu yem nag, du ñor ba ëpp de. Ñor ba tas déedéet, parce que bu tasee amatul njëriñ.
Amatul sens.
Moo tax ay ñaam bi danga koy teel a def. Nga bañ koo booleeg yeneen i lujum.
Voilà, kon mooy jiitu.
Champion, delluwaatal foire nga yow.
Barke yonent bi.
Waaw, mais Fan la sa batanse yi, aubergine, carotte, tout ça, chou.
Naa ko yàkkal ku mu ko bëgg a yàkkal togg na
Chou xam nga fan lay ne? Man personnellement, Avant may sóor.
Yow laay seetaan nii tey.
Waaw.
Avant may tay sama ceeb.
Waaw.
Ci laa ko ciy def parce que bëgguma mu tas.
Bugguma mu ñor ba yàqu.
Ah voilà, très important.
Est-ce que comprendre nga?
Loolu C'est important.
Voilà, damay xaar ba samay waaj a tey sebet naa sama kii ba pare. Teg ko noonu. Xam nga boo sebetee da ngay teg ceeb bi tuuti pour que ndox bi mu absorbe dugg ci ceeb bi balaa nga koy tay.
Yaa ngi dégg lu ma la doon expliquer.
Waaw.
Mooy négligence cuisine sénégalaise. Boo moytul, xoolal Gambie. Seen ceeb moo gën a régulier.
Moo gën a régulier.
Ni mu ko waxee ne mooy am ordre.
Effectivement.
Voilà.
Waaye yéen xanaa du maamun toog.
Yàq ko bu ceeb yow yàq ko, lii dafa neex. Non, Awa tey Barke Serigne Touba.
yaa yaa ceeb nag. Barke Serigne Bamba, ceebatu wax da ngaa ceeb.
Yow da nga ceeb fi mu ne te eggali lii, il faut nga yàq ko ndax sénégalais yi xam ni ñun xale yii di nekk ci télé bi ay toggaloog lañ, parce que tey da ngay togg devant un chef.
Sama jën lay
Eggali, nee na yaa ngi ci régularité.
Bu may waaj a tey sama ceeb, fekk ceeb bi sebet naa ko, ma bàyyi ko noonu mu noyyi ak ndox bi pour que ndox bi mu absorbe ko, ceeb bi jël wàllam ba
Eh wuyu ma, téléspectateurs yi seetaan, xale yi xam nga nag dama bëgg ñu wax tuuti ci xale yi.
Ak fooy xale yi.
Waaw, nañu génn ci roof bi, xale yi dañu woyu. Fi mu ne nii internet baa ngi wàcc, ñi ngi naan ah roof bi garaaw na, génn leen ci roofu Awa. Jën bii ñuy togg champion nañ koy toggal. Ñi nekk Europe di lijjanti roofu Awa, génn leen ci roof bi, génnu jën gi la doon roof, te bés buñ ko yàkkal tamit champion nañ koy yàkkal. Génn leen ci kaa yi. Voilà, léegi nag maa ngi nuyu sama ay nit yu bare yoo xamante ne ñoom it ñu ngi ñuy seetaan. Grand Bay, big up à toi depuis Paris ak ñeneen ak ñeneen. Eggalil ma chérie.
Léegi ceeb bi dafa guma ko ci inde bi ba tey de.
Déedéet, tayagoo.
Dafa
Ci sebet nga toll.
Da nga ko sebetoon.
Sebet ba pare teg ko
Teg ko fële nga ne ndox bi mu mën a siit.
Boo koy teg noonu da nga koy xooj wala noonu nga koy tegee rek?
Non, non,
Non, sebet naa ba pare.
Waaw.
Kay.
Dama ko sebet naa ba pare ba xeer. Xam nga day xam nga day des tuuti ndox.
Teg ko ci inde bi.
Non, tegoo ko
Waaw.
Tegoo ko ci indi gi. Ah, da nga ko sebet ca leket ba Déggal loolu, leket bi, jox ma sa loxo.
balaa ko bàyyi. Non, ci leket balaa ko bàyyi, sérieux, bàyyi ko foofu parce que leket day jël wàllam, ceeb jël wàllam, ndox bi daal di dugg foofu. Ma dem daal di jël li nga xamante ne mooy sama ay légumes.
Tu es génial. Elle est géniale.
I swear to God.
Mooy nooy yii nii muy wax ni ay ñoomin carotte.
Waaw.
I love you.
Ay ñoomin carotte.
Ñoom suppamee.
Mais carotte bi nag, man nag honestly bëgguma carotte bu ñor. Am na ñoo xamante ne ñu bëgg bu Mais man
Non, carotte warul ñor.
Waaw kay.
bëgguma ko.
Waaw kay.
Moom batanse beeg yooyu laay tëmbal ak sama kaani xeeñ.
Balaa ngay tay.
Laay def noonu. Daal di dem jël kii ba nag, daal di tey sama sotti sama ceeb ci sama inde.
Ca inde ba.
Waaw kay.
Ma wax ko ubbi ci diggante bi.
Eh waay.
La yaa ceeb nag.
Ba pare Ma daal di jël sama kubéeru cin.
Waaw, ne ko ci rab.
Ne ko ci ràpp.
Waaw.
Mais nag damay oytu Bu ndox bi di bax, damay bañ mu laal ceeb bi, day gëjëf si suuf.
Oh, ku la yar.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Du gaaw a suus.
Jël sama am sama mayluus, tayukaayu mayluus. Xam nga day fermé. Ma tey ba mu kii, wàññi sama xal nag. Damaa teel a wàññi xal bi.
May ko muy baar, waaw.
Bàyyi ko noonu nag muy pët pëti. Bu yàggee ba génnee sama ba affaire bi suus.
Nànk nànk ba suus ba jël taawam daal.
Ma génne ko Teg ko nee noo ceeb kii ba ma jël ko teg ko nee.
Waaw, ba diw ga jooy ca kaw. Waaw.
May ko tuuti temps nag mu baar ak ay léjumam tuuti.
Barki yonent bi, dee leen di teg soow yu sudur bi ci suuf.
Yaa ngi dégg. Ne ko tuk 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 tuk, sama nokkos baa ngi xaar.
La ilaha illallah.
Mais sama suul defar naa ko ba pare aussi.
Barki yonent bi.
Suul ba.
Ca suul ba.
Suul ba.
Waaw.
Bëggëj ba, parce que bëggëj ba kanja bi ciy dem, damay xaar ba teggi sama ceeb, sama li ma tey.
Inde bi.
Ma jël kanja ba pour sànni ko ci li nga xamante ne mooy bëggëj ba. Bëggëju Gambien day am
Kanja moom la ñuy wax léeg-léeg kuucaa comme joolaa yi.
Day am kii, dañ ko nokkos.
Ba du ko ah waaw, kon du fuur.
nokkos ba dina am Kaani. Sa suul bi nga dindi noonu. Xam nga day des ci cin bi. Nga sànni si tuuti kii.
Kiyaale ko daal, mu am
jël sa kii ko noonu.
Boobu du weex dina
Non, Awa, Awa.
Awa, lii faaw nga
Awa wuyul léegi, Awa wuyul fi mu ne nii rek ñu déglu.
Awa, déglu. Léegi da ngay déglu.
Waaw kay, ñu déglu.
Man li ma dégg nii dafa dal sama xel.
Macha Allah.
Duñ la fi bàyyi. Di nga dem.
Jaadu Awa, jógal sibile.
Gambia, la Gambie sera représentée Awa Gueye à Bruxelles.
Par Awa Gueye.
Jeex na. Banjul jeex na. Na toggal ñu ceeb bu saf.
Maa la wax.
Comme bii de.
Waaw.
Kan la?
Comme nu nga ko waxee.
Comme ni nga ko waxee nii pare.
Yow xam nga kan mooy sama yaay?
Déedéet.
Sama yaay may mooy Fatou Babou.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Bi nga xamante ne bokk na si njëkk a toggal Yahya Jammeh biir Gambia ñuy lekk.
Ndeysaan, dëgg la.
Ah d'accord.
Sama yaay.
Ça se voit.
Bi may am 9 ans laa njëkk a teg cin.
Ça se voit. Ndeysaan.
Booba jotoo cin li sax.
Déedéet.
Waaw, dafa tuuti.
Boobu kër gu mag la ñuy kii parce que suñu sama kër maam, sama maam Chérif la, ñëppay ñëw.
Dana ko boobu jotoo cin li.
Non, mais sérieux?
Wallaay waxal ca kaw.
Te Mado, lii muy wax c'est important.
Na dëgg. Barki
Sérieux, may am 9 ans.
Xale yi war nañuy seetaan lii.
Non, non.
Xam nga lan laa njëkk a togg? Togg bu tricky, togg boo xamante ne mun na laa nax.
Ndeysaan.
Gambie yi xam nañ ko, mooy Kouthia.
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 Lan mooy Kouthia? Wala bisaab bi ñuy doon wax la?
Waa, bisaab, mais dafa am plat, dafay mel ni genre pepe soupe. Nga daal di riij sa bisaab def ko ci. Sama yaay nee na ma bi boo ko ratee tey nga dee. Xam nga ñu bëri sa togg ñànkatang la ñuy njëkkee, man Kouthia laa njëkkee.
Ndeysaan.
Te kaani ba daa war a yem. Nee na ma netatu bi dama ko bëgg sentir xet bi.
Ah, xeetu pepe sou, comme ñun li ñuy naan pepe sou.
Voilà.
Effectivement.
Donc loolu laa njëkk a togg muy am 9 ans.
Macha Allah.
Donc wax dëgg fa neex Yàlla, ah, saa yoo ma yeewee na ma toggal ma dugg waañ.
Daa la wax lii.
Non, yow yëpp la ngay togg de.
Macha
Te nag wax dëgg neex Yàlla, musuma wallahi ak waxtu bii nii du ma toggee bouillon.
Waaw, très important.
Man du ma toggee bouillon. Sànq lan laa la wax ci rosi ba laay def.
Man li nga wax yëpp dégguma benn yoon foo tuddee.
Ah oui.
Xam nga lan laay bouillon Laurier.
togg yi léegi.
Man dama bëgg laurier.
Yu naturel yooyu, déggal loolu.
Man dama bëgg laurier.
Loolu mooy les arômes.
Dëgg neex Yàlla, parce que laurier dafa am xorom.
Waaw, aromate la.
Xorom ah. Waaw, foofu laa yem daal.
Bravo, bravo.
Wallaay, macha Allah, bravo.
Non, franchement dina dem.
Tey devant li nga xamante ne moom moo di un maître boo xamante ne 35 ans d'expérience, macha Allah, am na ko. Tey nag tubaab fakal la, gis ngeen ko, mooy li ma leen doon wax rek, ñi nga xamante ne dañ leen di seen ci télé bi, boo leen leen seen rek foo ne ay nit yoo xamante ne dañu naka sa kandang ak toog di taaru téye saak rek, comme ni nga ko waxee, ku ci nekk am na fenn foo xamante ne da nga foo jóge bokk fa, te dañ lay jàngal li nga xamante ne moom moo di baax baax yi nga xamante ne jigéen da ko war a yellool. Kon nag tey incha Allah ci sunu événement bi ñuy dëgmal du 24 au 25 ci Teranga Bruxelles, ki nga xamante ne moom moo di Awa dina ko représenté. Man nag du ma ne Gambie rek, Sénégambie, ndax moom sénégalaise la, gambienne la, ñëw na sunu benn sénégalais takk na ko mu ñibbisiwaat ci dëkkam. Kon nag Sénégambienne, yow yaa ñi naka représenté, rawatina nag ci nu Télévision Futurs Médias, ndax ku ne Télévision Futurs Médias moom mooy seetu askan bi, du dëgg?
Bien sûr.
Kon nag loolu mot na sëkk.
Mado, mat na sëkk. Ceeb bi daal.
Macha Allah.
Mi ngi noonu, damay def ceebu Ceebu a joso.
Kooko yakkal, kooko yakkal. Ah Joso jeex na tàkk.
Champion, danga ma koy muñal rek.
Comprendra qui pourra.
Non, a joso xam nga mooy kan?
Mooy kan?
Adama Barrow.
Ah.
Président Diomaye.
Dégg li ak Sonko.
Jeex na. Oh là là.
Yow moom fan yi foog ma topp la, parce que gis naa ni ba passé ba tey sax yaa ngi wax waxi Sonko, sama rakk ji. Kon nag Awa li mu wax, man magam moom laay wax, ah Joso, ndax fu mu teg tànkam xam naa ko, salaa ko ne.
Ceebu Diomaye, Diomaye.
Ah, donc macha Allah, nii lay demee. Dañ doon def rek tuuti mbeeraay comme ni ma leen ko waxee. Donc Oumy Diadiou depuis London mi ngi ñuy seetaan, Lalia Diamé depuis London elle aussi mi ngi ñuy big up, ñu ngi koy fon bu baax a baax, ak képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias. Maa ngi gis encore sunu beneen frère, je sais pas trop qui c'est, mais excuse-moi, message yi dañu bare, mais moom itam voilà mi ngi ñuy yónnee message. Moom je pense que mi ngi naan Pape B Thiaw, moom itam mi ngi ñuy big up bu baax a baax, nee na que kontaan na, mi ngi ñuy big up bu baax a baax. Ah, le grand cinéaste du ñàkk moom dinañ ko recevoir moom itam ci li nga xamante ne antenne bi la. Awa, yow kan nga bëgg ziyaar?
Man daal xam naa leen mooy koo xamante ni rek ñi ma bëgg ziyaar mooy lan.
Ndeysaan.
Jël leen seen bic ak seen feuille, delluwaat si replay bi. Togg bu ceeb bi nag, te boo leen koy yekk nag, bu leen fàtte ne da ngeen war a def li nga xamante ne mooy thé infusion naanaa kese ak sa xorom polle boo baxal, ndaxte kat ceeb bi dafa bari ay ñol-ñol ci biir ndax mu mën a
digérer.
Gis ceeb bi nag dama ko bëgg yàkkal ñenn ñoo xamante ne ñoom démb dama demoon ci benn événement. Kooku moom xam naa ci yow sax laay ñëw. Ah, dama demoon ci benn événement boo xamante ne, Awa, xam naa li may wax dina la ñor, di nga ree ba tas. Yéen au niveau de la régie, na ngeen ma tegal benn son mbëggeel bu neex boo xamante ne démb dama demoon ci benn événement boo xamante ne Papi sax Arbignan, ah, moom moo ko organisé woon, lépp ci fësal aada ak cosaanu li nga xamante ne sunu réew. Moom it ñu koy féliciter, di ko encourager bu baax a baax, ndax vraiment il là-bas un travail exceptionnel. Démb ñoom Oumou Sy ñëw nañ fa def ay présentation tenue traditionnelle yu rafet, ñu wan gan yi nga xamante ne ñoom ñoo jóge dëkk yëpp lan mooy aada cosaan, fële woon ca hôtel Azalaï. Ñu ngi leen di remercier, di leen di nuyuwaale ñoom ñëpp, di ko encourager Papis Niang comme ni ma ko waxoon. DJ Laurent moom itam ca fi nga xamante ne moom moo di Luxembourg, maa ngi koy big up, sama frère la, ci la bokk. Waaye dama fa rencontré benn couple, Awa.
Ah ouais?
Donc macha Allah, sama catu laami nag, sama xaala xëy na, waaye li ñu naan mbëggeel ma nga fa mu nekk ba tey. Xam nga kan laa fa taseel? Adja Ombeliko ak Mika.
Oh wow.
Te xam ngeen Adja Ombeliko, yàgg nañu bunge ci li nga xamante ne moom moo di télé bi. Te ku xam Adja Xam ne Adja mooy Mika.
Waaw.
Mika mooy Adja. Ñu dem nag nekk, waaye yow ndekete mbëggeel yooyu mi ngi am. Xam nga ce qui s'est passé en plein dîner de gala. Du ma nettali nag, naar laa rek comme sama rakk ji tubaab fakal.
Waaw.
Mooy comme li ñuy wax.
Bul jonkon, dimbale ma rek.
D'habitude sax buñ koy def, dégg naa. Awa nee na yaa way li ni la koy defee. Yaa way li, yaa way li, comme yéen la laay waxal. May ma tuuti, nii laa koy defee.
Marhaba.
تعرف شنو
Yow Jibi, yow Jóoba Jubba. Dem dama dem, laaj ma fu ma demoon.
Foo demoon?
Yaa xayti mulaani, dama demoon ci benn programme.
Loo gis foofa?
Ah, Adja Ombeliko ma nga toog ak tonton Mika.
La ilaha illallah.
Yaa xayri tubarfakalla.
Loolu démb la jaw.
La fa nit yi di bare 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 bare. Laaj ma la demoo fa xew.
Lu fa xew?
Dama jekki saa yi gis fourchette.
Waaw.
Rabbi.
Fourchette joxe ci benn loxo bu ñëw dugg ci gémminu keneen. Ma jékki saay ma ne kii est-ce que juumul, defal de fourchette dugal ci gémminu keneen.
Ya rabbi.
Ma xool, ndekete yoo.
Adja la.
Adja mi ngi si xale Mika ci émission direct. Yaa way li ni ma ko waxee baax na.
Yaa xayti انت حسيتي نص.
Zeyna xam ne kon nii la.
قومي.
Loolu nag vraiment daf ma rey démb. Ma gis ma naan ñoom nag li ñuy wax ci mbëggeel, kon loolu yow mi ngi am devant tout le monde.
Mbëggeel du ruus.
Wallaay, ñu lekk ba seen xol fàtte nañu sax ki nit ñaa ngi fa. Nga gis ndeysaan Adja.
Parce que habitude la.
Rek jël rek sexal ko Mika. Yow loolu gaaw la, yow loo wax ci lii, habitude bii nii Awa Gaye di wax?
Kontaan rek laa ci def, kontaan rek, Mado.
Waaw.
Mbëggeel du ruus.
Ay waay jaxal.
Mbëggeel.
Dama laa ceebal nag, danga may delloo sama teraanga du dëgg.
Mbëggeel du ruus, Awa.
Dëgg la.
Xam nga lu tax mbëggeel du ruus?
Tegal leen ñu soowu mbëggeel bi ma leen di yàgg tegal.
Ki la njëkk ni bëgg naa la, amoo fayam.
Dëgg la.
Te nag Awa, mbaa xam nga ni bopp jege naag baat waaye mba garaw.
Daa day yenu.
Waaw Awa, bëgg neexul, bëggantee neex.
Yow loo xamee ni?
Bëgg masta neex, bëggante moo neex.
Yow loo Waaye yow noo
Ay waay, waroon naa am photo Mika ak kii dugal ko Adja.
Xam nga ni Ak Mika.
Dëgg la.
Yow yaa ngi toog, mais ñi ngi waxante ci bët.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni Awa, ki nga bëgg boo toogee seen catu baaraam day waxante.
Waaye yow ma xam ci Ma xam ci dara.
Aussi.
Seeni bët di waxante, seeni cari nopp di waxante, seen karawu bopp ni saa yi jóg taxaw.
Aussi.
Ngeen koy sentir.
Eh
Waaye nag Mado.
Waaw.
Maa ngi ndokkeel bu baax Thierno.
Dëgg la, macha Allah.
Wolof day faral di wax ni ku yokkul yaa wàññi.
Dëgg la.
Te borom kër gi dafa waxoon ni jom mooy tukki.
Dëgg la.
Waaye fulla muy ñibbisi.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaye ni ngeen ñi nga ñibbisee ci Sénégal dal na xel. Sedd na xol, waaye daw na yaram.
Ndeysaan.
Ndax nag fii mooy Sénégal. Fii mooy dëkku diine, dëkku aada, dëkku lislaam. Kon boo génnee jaay yi nu gën a riis de muy ceebu jën. Ak fa nga ko yóbbu te yamoo ci loolu. Dégg naa la léegi nga tudd Jomaay, tudd Sonko. Mais yow bokk raw nga ñooñu. Xam nga lu tax? Da ngaa bokk ci ñi xeex chômage. Ndax nee nga jël naa fii ay jigéen, yóbbu leen nu représenté Sénégal ngir liggéey.
Dëgg la.
Kon jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Aljoob Fama tamit ci njara xorondom. Sànq dégg naa la nga wax sa maam. Yow yaay jóobu démb ga. Jóob ku ko wax bi Ndakaaru dee baax, Jóob la sant, bi mu yàqoo la dem fee.
Dëgg la.
Ndakaaru ba nu koy wax jël Jóob la.
Jël Jóob.
Yow mbaa bu ma yekk sama ceeb bi du laa koy teg sa loxo nga yóbbul ma ko.
Ceeb bi mën nga koy jox Awa, wax ma ñu ngi ko bëgg a yàkkal.
Barke Yonent bi.
Ma woo fee ñaar. Woo 70,000 bongo. Topp sama gannaaw. Sabar yi jiitu nu sàcc. Ritambang baara mbay ji ceebu jën ci jolli nu yàkkal ko ki ko bëgg.
Yow wuy ma, xam nga loo ci yokk?
Ah.
Àndal ma koora ak xalam affaire des fois mu ne duus dal.
Waa xam nga loolu maa kam moom boo nee gaw la ni xalam.
Barke Yonent bi.
Tubaarkàlla. Kon damay teg ne xalam.
Génial.
Dëpp lekkat. Jël gerte kemb def ko ci palaatu layu. Xam nga layu.
Mu doon xawaare. Dégg loolu.
Ko def ci palaatu verre, dañ koy def ci layu.
Ci layu.
Mbaa paan du am ndox.
Laa ilaaha illallah, du am ndox.
Maa ngi dem.
Yow toogal déglu, lii dafa neex.
Waaye kontaan ma doo.
Man maa la gën a kontaan.
Bi ma bakkee léegi Youssou Ndour.
Ana photo Mika?
Ci Ali Ndiaye Kumba Digi Sambu daf ma cee.
Ak Adja Ombeliko, dugal leen ko. Samb wax nga dëgg.
Bien sûr.
Sambu mi tagg yonent Yàlla
bien sûr.
Samb ah, Sam sama Sam.
Ali Misaali Ndiaye léegi la ma yóbbante ci yow. Ngërëm ak
Wallaahi sama Sam.
Bi ma tuddee léegi Youssou Ndour.
Oh. Dëgg la.
Daf maa teral.
Dëgg la, day mbokkam.
Ni ma mag Youssou Ndour noo bokk Ali Ndiaye Kumba Digi, sunu maam dafa sox bal ba ca ndookoon géer ña daw. Moo tax géwal yàgg naa risqué.
Wax nga dëgg.
Sànq da nga doon bëgg a ñëw ci thème bu riis te neex.
Bu am solo.
Thème bu neex te riis.
Lu mu xat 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 war nga cee mën a sànni dara.
Xam nga ma doo géwal tuddul géwal, géewal la tudd.
Géewal.
Géewal.
Waaw, waaye ki ñuy géewal yàlla fekk mu doon ki nu war a géewal. Mbaa xam nga ni Awa Gaye wax du wax du bët waaye day fatt.
Dëgg la.
Te géwal pusa la war a doon.
Di ñaw.
Léegi nag jamono dafa yàqu. Maa ngi ciy nuyu bu baax Jooda Mbaay.
Allah
Oh, nit ku baax.
Sama ndey, sama xarit ku bëri valeur.
Dëgg la.
Léegi nag géwal dafa yàqu. Ci ñi ma ko sañ a wax.
Dëgg la.
Xam nga lu tax, Awa?
Li tax?
Bu njëkk géwal Mado daawul dem fu nu ko wooyewul. Bu njëkk géwal daan na ñëw taxaw ci géew, xam ne diggante Mado ak Awa neexul. Mu xool nu mu ko defee ci wax la koy defaree, jubóo du fa am, waaye ku ñibbi loo buuxoon bàyyi nga ko.
Wallahi.
Te géwal baa ko def ci géew ba. Bu njëkk daanu jox Mado cër, mu yor 10,000 ànd ak géwalam. Mu taxaw ci géew, Mado bu génnee day defe ne million la joxe.
Wallahi.
Ca joxe ba lay doon, du am xaste, du am gaaral, du am sànni taraak, du am dara. Géwal dëgg nag laay waxal. Man géwal laa.
Njole Taal de gis naa ko.
Ak kooku.
Mu def lu rafet.
Ndey Ndiaye.
Xam nga man dama maandu nag. Man da wax dëgg neex Yàlla.
Ndeysaan.
Luñ ma woowul dugguma ci. Buñ ma woowee sax des fois duma ci dem parce que dama naa waruma ca dem. But géwél yi bari nañ, wax dëgg neex Yàlla. Man dama bëgg ax lu ngéwél, man maa bëgg lu ngéwéle daal, loolu la Yàlla def.
Da ngaa
Waaye Ndiolé Tall, dama gis mu def af acte bu noble bu rafet si benn xew boo xamante ni fan yi mi ngi woon ci réseau yi. Diggante Miss Ndiaye ak Aïcha Rasoul. Même si que problème amu fa. Mais dafa ñëw won Aïcha da ngay topp ci gannaawu Miss. Seen jëkkër nekk ci diggu géew ba. Ak lu mënti xew. Sénégal ñi doon coow ak wax ñëpp a noppi. Parce que bu fa doxalee woon neneen rek. Day ñaaw.
Xam nga Loolu ba tey day dellu si ci li ñu waxoon ci géwal. Géwal day doon puso.
Waaw.
Géwal day ñaw. Géwal day defar. Waaye nag lu géwal day dolli rek.
Day dolli.
Dëgg la.
Olof day faral di wax ni immeuble la mu rafet rafet rafet, fondement wu ko téye.
Dëgg la.
Gis nga diggante Miss Ndiaye mi nga wax ak Aïssa Rasoul. Seen borom kër ko jëkk a defar.
Macha Allah.
Malamine Fatim Bakary Aziz Ale Ndiaye.
Dëgg la.
Gis nga bi mu ko ndawtalee mën na koo téye.
Waaw.
Ndax nag ku ci ne xam nga nite rek a baax.
Dëgg la.
Aawo ak ñaareel moo la rek bu nu tàmm.
Wallahi.
Waaye ku romb buntu kër yëpp ñëw takk la, ku dugg sa biir néeg delloo sa buntu aawa nga. Ci sa biir néeg.
Ah, bien sûr.
Dëgg.
Waaw.
Waaye góor mooy defar këram. Bi mu ñëwee jox ko la mu koy jox, dafa ne ko demal jox ko Miss.
Waaw, dëgg la.
Waaye ni mu toogee, xam nga Njole dama koo seetaan kontaan ci moom.
Wallahi.
Lu mu wax day dëgg.
Sànq rek moom laa doon woo pour mu toggal ma ceeb. Waaye mi ngi ci ay yëf.
Dëgg la.
Moo tax ñëwul.
Xam nga lu tax ma bëgg Xam nga lu tax
woon nañ ko mu war a ñëw. Bàyyi leen xewu samedi te tey nag dafa am xew bu rëy.
Tey nag Programme yi dafa bari.
Programme bu rëy moo am ca Sacré Cœur. Xaw ma ban programme la.
Tey.
Serigne Touba.
Tey laata jox ma jox xool programme yi bari.
Dafa bare de. À tout moment ma lancé waale message sax, dogguma la, ñoom Aziz Ale, ndax ñoom it dëgg mëlët nañu. Te dañ fi def xew boo xamante ne tubaab fakal la, sama catu làmmi nag sama xaala xii na.
Ndeysaan.
Ñëpp ci wax mu neex baax, xol yi sedd. Képp koo xamante ne faaris nga ak baaxkat nga, bi nga gisee xew boobu sa xol neex na.
Dëgg la.
Ndax ci 3 fan la. Tàmbali ci li nga xamante ne rek moom moo di maanaam avant xew bi, comme ni ñu koy waxee rek, mooy anytime bi.
Ndeysaan.
Mu rafet. Faaris yëpp kontaan. Xew ba jot ñu defi seen ay teranga mu neex, réception ba neex, macha Allah. Ñun daal xam nga lu ñu bëggaat, xew bi ñuy dëgmal, ngeen may ma rek ma indi sama toq caméra rek, ànd ak rek ki nga xamante ne moom moo di sama caméraman, filmer baax baax yooyu, bu ñu ñëwee teg ko ci sénégalais yi. Lu baax des koy wane.
Loolu wàññiwul dara. Mado, lu baax parfum la, foo ko piis mu xeeñ nit ñi.
Lu baax des koy partagé. Ñu toog di ko waxtaane fii, di xool sañse yi ak di wax yu baax yoo xamante ne yéen di ngeen ko mën a décortiquer. Man léegi loolu laa nam ma.
Waaw.
Dee leen di ñu woo boo leen amatee xew. ñu ñëw filmer.
Mado, xam nga lu baax Awa, lu baax parfum la.
Dëgg la.
Foo ko piis mu xeeñ nit ñi.
Mais ku ko xamul sax day xeeñ, bakkan bi day xeeñ ne.
Waaw, xam nga am na ñoo xam dañuy allergie parfum.
Bëgguñu lu baax.
Lu baax boo piisee ti fii parfum tey.
Waaye yow bëgg
Barke Yonent bi.
Jibi Gaw la miy toog te allergie parfum. Lu baax noonu la mel.
Dëgg la.
Parfum bi nga ko piisee la xet gi di ñëw ci sa bakkan.
Waaye Mbaa xam nga ne lu baax loolu tax na Sénégal ñëpp ngi yëngu na jabaru Gambien la ñu bëgg.
Gambien bi moom jar na.
Gambien bi de jar na moom.
À tout moment Gambien bi xam nañ ko del dégg.
Waaye nag mën ngaa maye à tout
Beneen Gambien baa ngi.
Sa làmmiñ bee gaaw. Nga sikk.
À tout moment mën ngaa maye.
Gambien bi jar na, tubaab fakal la. Ngeen baax rek def ko rek, ngeen ko def ko nii. Am na nuñ ko def. Sa catu bakkan la, xaw ma nan la ko.
Sa catu bakkan.
Waaw, si def leen ko nii rek.
Romb rek.
Gambien bi, Gambien du champion la, sunu champion ñun.
Waa Gambie kontaan.
Léegi Gambien yi nag bare nañu, dinañ ko lijjanti parce que Gambien yi tamit dañu am valeur. Dama leen di defal clin d'œil ndax kat ci dëkk bi nañu dëkk. Lu kaay kaa lu ñu kaawul kaawul kaawul, dañuy xool ni kaa am na. Waaye nag gis nañ bi kaawu Gambien bi amee bu yàggul, bëgguma ci wax, ñoom dañu mànkoo doon benn. Te loolu dafa rafet.
Dinaa ci wax.
Tubaab fakal la, du ma la may nga wax ci, da ngay écarté.
Dinaa ci Non, du ma écarté.
Nañ eggaliwaat ci lii.
Mado, fii laa dëkk. Wuy ma, fii laa dëkk.
Écarté de.
Ba pare.
Non, Sénégal laa dëkk.
Gis nga li nga togg Nii.
Sénégal laa
Bëgg naa Mado bu ca kanamee lii dafa riche.
Non, Sénégal laa dëkk.
Bëgg naa ñu dem ba Gambie toggi ko.
Dañ koy togg foofu.
Barke yonent bi. Wax nga dëgg nag. Eva.
Jiital sabar yi. Jiital caméra yi.
Wool tonton.
Ñu dem Gambie.
Tuddati sunu
Nga wan ñu cosaanu Gambie.
Lamine Manga.
Lamine Manga.
Ah, ñu dem Gambie.
Nañu organiser loolu.
nga wan ñu cosaanu Gambie, ànd ak yow dugg ci marché bi, nga wane sa cosaan. wane li nga mën ca Gambie, nu teg ko.
Waaw, waaw.
Yow yaa ngi seetaan cey cere.
Moom mën na ko def. Yow wuyu ma.
Seetaanoon nga cey cere.
Na nga defoon cey cere nag, Awa, noonu nañu nar a def ak yow.
Gis nga sër bi ma solo.
Def ko aussi ak kii Aïda Samb.
Ah.
Sëru naa
Def ko bépp sénégalaise boo xamante ne yaa ngay sëy ca Gambie, ñu ñëw defanteeg yow loolu. Wax kan nag tonton Lamine Samba, Lamine Manga.
Waaw.
Nañu préparé loolu, loolu mënut a ñàkk. Bëgg naa sa idée.
Bon, man maa ngi man Gambie laa jaar, Banjul.
Tonton Lamine Manga sax dafay kii.
Waaw.
Bu may ñëw, parce que def naa fa 3 jours. Aussi par curiosité aussi. Mais la ma fa gis ci côté culture gastronomique daf ma jaaxal, parce que maa ngi nekkoon benn place boo xamante ne vraiment gisuguma ko, xëy na xamuma Sénégal bu baax, mais j'ai bien aimé cette partie là boo xamante ne gastronomie ak restauration dafa dox trop. May kii nag, may dugg ci ruq yi ak restaurant yi noonu, mais c'était magnifique. Di nuyu sama rakk bu nekk foofu di Tall Bouya. Moom laa Tall Bouya Seck.
Tali Bouya, ndeysaan. Tali Bouya, ndeysaan.
Mu teral ma foofu bu baax a baax a baax. Ñu nekk fa, moom tamit mu ngi am restaurant foofu. Et moo ma doon dugal nag ci restaurant yi.
Mooy xam nga Gambie mooy the smiling coast of Africa.
Dëgg la.
Smiling mooy comme ni ñu naan pays de la teranga.
Voilà.
Foofu c'est souriant.
Et curieux, Voilà.
Gambie c'est léger. Gambie dafa oyof.
Dafa oyof.
Gambien bi dafa oyof tellement. Kon boog du question que ni ok dama bokk Gambie et tout. Li ma bokkee Gambie noonu laa bokkee Mauritanie. Noonu laa bokkee Sénégal. Amaana sax Gambie dama faa juddu, waaye sama papa sénégalais la, sama yaay di moitié mauritanienne. Donc ma juddoo Gambie, Voilà, donc Gambie macha Allah, buñ la bëggee bëgg nañ la.
Baabu mooy sa jonaay ma yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Dëgg la.
Buñ la bëggul da nga koy xam.
Dëgg la de.
Te nag Gambien mun nañu reyante ñoom mi neen seen biir, waaye kenn du laal seen morom.
Loolu de wane na ko ci semaine bii nii.
Dëgg fa Yàlla. Kon solidarité boobu noonu Dafa war a nekk ci ku nekk, nekk ci lu nekk.
moo war a am.
Gambie instant bi dëgg la, yóbbu fa beneen artiste dina dox de, waaye dafa dem ba artiste gambien bi génnatul sax.
Allo. Léegi ngeen baal ma rek, xam nga man dama soog mën a def ay dégâts.
Ayca.
Ndekete bu may def ay dégâts, ñëpp dañ may seetaan. Léegi nag tegaatal leen ma soowu mbëggeel bi nànk, ngeen tegaat benn photo noonu. Allo Adja Ombelico la belle.
Mado, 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 def nga dégâts de, ñëpp ak may woo.
Adja, man nan laa def? Man est-ce que du Awa? Dañ ma jaawale ak Awa, man defuma dara.
Déedéet, yow la, yow mii kenn du juum. Mado lañ ma wax. Nee nañ ma Mado toj na télé bi, dawal xool.
Ay waay, est-ce que xam nga fi mu ne nii man xanaa du loolu tax ñu ne sa photo nii yow ak tonton Mika. Awa la de.
Illallah, Mado.
Adja, man Awa la de, man defuma dara de. Waa, lan nga def démb?
Waa Mado, Mado, mbaa nekkuma en direct?
Yow nekkoo en direct, mais en tout cas yow dañ la bëgg. Yow, est-ce que xam nga Sénégal ñëpp la bëgg?
Yeah, very very.
Ah, yow yaa, yow it ñëpp la bëgg, moo tax ñëpp la seetaan, parce que tout le monde m'a appelé, tout le monde en un laps de temps. Ku nekk naan may Mado, Mado, dama seetaani Mado.
En tout cas
Man leen lu Mado def? Ñu ne ma ah, am na lu mu la waxal ci télé bi de.
Man daal dama bëgg benn bés rek boo ñu ko mayee, maak Awa, ñu recevoir la rek ci plateau bi ak Jibi Gawlo, waxtaan ak yow ci wàllu entrepreneuriat ci wàllu wareefu jigéen te yëpp tubaab fakal la, macha Allah, ndax référence nga ci réew mi.
féminin,
Est-ce que da ngeen ñu ko may bés?
Bul wax dara, loolu moom amul benn problème. Damaa ragal télé, mais su dee yow moom dinaa ñëw.
Kon nag les Sénégalais, vous me prenez à témoin, yaa ngi nii en direct, nga baal ma, mais daal un jour dinañ la recevoir, ce sera un plaisir.
Ay Mado.
On t'aime, on t'adore.
Ay Mado.
Love you.
Mado, kii nii Adja Ombelico.
Oui, ma Ndeysaan.
Dem naa fa tournage plusieurs fois. Ma dem fa am fa aussi ay meubles yi ma fa doon jënd.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga Adja du wax.
Wallahi.
Mika lay xool.
Oh.
Wallahi.
Wallahi, boo ko waxee ma gëm.
Mika lay xool. Lu Mika wax mu ne Adja bi jël décision fekk Mika waxu ko. Vas-y.
Oh.
Mika aussi daf ko naan loo xalaat.
Macha Allah.
Donc loolu mu nekk loo xamante ni c'est important. Gis nga, man dama ne couple ci sama understanding bu gàtt ak niñ ma yaree, ni ma gisee sama ay parents seen couple, mooy que couple partenariat la.
Effectivement.
Projet la boo xamante ni dafa war a antu wala mu bañ a antu, waaye dañuy ñaan Yàlla mu antu rek. So man I think ne ñoom ñi Parce que sëy, benn sëy neexul.
Wallaahi.
Dina am ups and downs, you know, but comme ni ñuy wax rek, ni ñu ko faral, ni ngeen ma ko yebee rek. Saa yu down amee, xalaatal jour bi indi woon ba down am.
Neex bi.
You know, kon mi ngi noonu. Kon dañ leen di ñaanal rek vraiment gudd fan ak wér. Lu ñu naan jigéen kese mun na dem, wane woo ko. Li ñuy naan góor aussi kese mun na dem, wane woo ko.
Macha Allah.
Partnership la ñu wax. Kon dama leen di ñaanal rek vraiment ngeen nekk référence nag. Madouce, she's so sweet, she's so nice.
Loolu lu ma ciy dolli.
Loo ci dolli?
Gor dëgg biiram day nëb ba bu jeexee mu xeeñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Te Adja Omaliko mi tubarkalla ak Mika mi, lii day référence.
Dëgg la.
Man miinu ma ko, waaye man ku baax ci réew mi xam naa la.
Dëgg la.
Ku baax ci réew mi rek xam naa la. Te dañuy fréquenté te géwal lantinoor la, du téye diw.
Macha Allah. Dëgg la.
Dëgg la.
Dégg naa turam, dégg jëfam. Takat nag Awa Gaye, dinaa la xamal dara. Réew mii nu toll, kaay ma may laa jafe, waaye du kaay ma wax la ko yàgg.
Macha Allah, dëgg la.
Foofu dama fay jaar nuyu nit ku baax te bëri fleur. Ñuy wax Pape Maguette Anne.
Pape Maguette Anne.
Pape Maguette Anne dafa jiite benn kii bu ñuy wax Access Voyage. Ubbi ka ca Ndar, jël sëram, xaritam Aïcha Aïdara Chérif teg ka fa.
Ndeysaan.
Waaye Mado, ku mën lu baax dee ko def.
Dëgg la.
Pape Maguette Anne bu day damay gunge Aïcha Aïdara ci jàkka yi.
Macha Allah.
Di ko gunge ci daara yi, di ko gunge ci jumaa yi, mu di ko jox ndimbal.
Macha Allah.
Kon Anne, maa ngi lay ziar yow. Docteur Anne ay sa baay, mbokk nday tubarkalla baayu Aïcha Aïdara.
Maa la taxaw rek. Wallaay, macha Allah.
Baayu Aïcha Aïdara moom it di docteur Aïdara.
Macha Allah.
Di bu baax te bëri valeur.
Dëgg la.
Bi ma tuddee léegi Sam.
Dëgg la.
Wax lu baax ci moom. Dafa ni ma Jibi Gaw la gërëmal ma Aas Ndaw.
Dëgg la.
Sànde naa dem fa ci ndukkumaan tubarkalla.
Macha Allah.
Gis nga Awa Gaye, ku yabu di def lu baax.
Wallahi.
Lu baax buy nëpp ku ne lay xeeñ.
Wallahi.
Te lu baax fa nga koy defee, def nga ko, waaye fa nga koy nettalee doo ko fekkee.
Doo ko fekkee.
Te dama la wax sànq ni la jikkoo di nit ku la gën da la gën jikko.
Macha Allah.
Ku baaxul perte nga.
Temps bi jeex.
Di gërëm bu baax a baax Charles Fall, directeur général SONES bii nu wàccee barki démb.
Dëgg la.
8 ans ku ko def ci place, olof day faral di wax ni ku yokkul yaa wàññi.
Wallahi, macha Allah.
Tubarkàlla, branchement sociaux yi dem fu ne.
Dëgg la.
Mu yóbbu fu ne ndox mu set wecc, mu leer naññi. Ànd koog le ministre maire Cheikh Mamadou Mansour Faye. Awa, ku santul xarab, ñun moomunu xarab.
Non, yow dama lay woowaat.
Ak wax lu baax.
Yow da ngay
Yow dama lay woowaat, dama lay woowaat.
Branché na tali ya ca Ndar.
Leket nga.
Ci waya ndox ya lamp ya
Da ngay ñëwaat.
Macha Allah.
tàkk. Cheikh Mamadou Mansour Faye. Ma doo du ma tëj te nuyuma sama yaay.
Nuyul gaaw yaay, ndax 3 minutes ñu dese. 2 minutes.
Ma doo Dama la woon kër baay bitig la, doom ju réglé marchandise perte sa yaay lekk sa bénéfice.
Dëgg la.
Xalaa yam nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Bakary Kuma Njaay gànnandooy ndaak aram gay mbaay ca Yaasin ak may sa koddoog war a njéeme baaba mi ci njàmbaar.
Wallaay.
Ma Yaasin demb daam mi ci Konakiri aw na jeeg ji def na yow nan toog sëy te jàng toog.
Dëgg la.
Jël big ak fooy.
Macha Allah.
Loolu bu mardi bu ma ñëwee ci émission bi.
Dinañ ko lijjanti.
Xam nga Amina daf ma indi woon ci émission bi mardi maag Goda Mbaye.
Waaw.
Bu mardi bu ñu La ñuy def décortiquer ko.
Mardi dinaa la xaar. Mardi sax Awa Gaye la, Awa Gaye dina la xaar. Ngeen décortiquer loolu, dina ma neex. Alors sëñ bi Diop, lan ngay tàggoo?
Voilà, donc man maa ngi def appel.
Dafa yaru, macha Allah.
Di woo ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi dans les environs de la Belgique. Maa ngi woo sama doomu baay Banna Diop. Moom mooy représenté aussi waa Hollande. Ñu Luxembourg am na lu fay xew. Donc waa Paris, ñëpp ñu dëkk ci côté yooyu ñu ñëw fekk ceebu jën bi, fekk événement bi mu nekk événement wu Sénégal.
Inch'Allah.
Voilà, donc loolu laa doon lancé.
Inch'Allah.
Di nuyu sama jigéen Nancy Mbaye.
Nancy, Dëgg la.
moom jàpp ci xale bu baax bu baax. Borom signaar, moom tamit restaurant la fa yore.
Ouais, Nancy même.
ñoom Yeta, ñoom ñëpp. Ñu yore ku
Oui, ancienne animatrice si je ne m'abuse wala non? Nancy, non.
Non, Nancy Mbaye, voilà.
Y a pas de
Donc ku lim juum. Ñoom ñëpp xam nañu, bu ma limee rek damay juum.
Da ngay juum, te doo matal sax.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw fekkee xew bi, incha Allah.
Incha Allah, ñoom ñëpp xam naa dinañ teew bu neexee Yàlla. Alors Sidi, looy tàggoo?
Man nag vite fait nag, tey émission bi lu mu rëy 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 rëy, lu mu neex neex neex, su ma ko mayee ki nga xamante ne mooy Ajo So, damay daal di may ko bu baax a baax a baax sama chéri Coco di Adama Silla, madame Amar, bi nga xamante ni bijou bi ma takk ni moo ma ko offrir sama cadeau anniversaire. Di la ñaanal rek Yàlla bàyyi la ak sa jëkkër jooju nga xamante ne yow la bëgg, dalaa bëgg, teg la fu mu la war a teg, sama chéri Coco. Waaye bu leen fàtte bu baax a baax que ni Gambia dafa nekk di host li nga xamante ne mooy the OIC Summit, tey la commencé. Kon di féliciter président Adama Barrow bu baax a baax ak li nga xamante ni mooy président Diomaye dem na, président yu bari bari ñu ngi foofu noonu. Kon boog vraiment lii lu Gambie yàgg xaar la. Kon boog it's a pleasure and then vraiment I'm so proud to be part of history bii nii. Waaye rek Mado, bu xew bi neex ba fàtte ne li ma nekk sama bopp bi, Lépp AG Luxe la. Xeet yu neex yi ñu ngi foofu. Wàññi naa prix bagage yi yëpp. Woo leen ñu si 78 455 91 91. Xool leen ngeen ceeb lu neex.
Macha Allah, di remercier bu baax équipe technique bi, di leen di fàttali également tey la soirée bi nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar bu Youssou Madjiguène. Ce sera tout à l'heure. Na ngeen dem ca Pullman. Juste rek benn flyers boo leen ma ko mayee rek, ki nga xamante ne moom moo di Abdou Dembe Guissé am na benn événement moom itam, macha Allah, bi ñu naan ca L'amour du café ca Pentola, je pense ex Pentola. Tey 23h, ki nga xamante ne moom moo di Abdou Guité mi ngi leen di fa jox rendez-vous. Amaat na beneen boo xamante ne tàkkusaanu lébu gi, moom itam mi ngi toll ci li nga xamante ne moom moo di 14e édition. Monsieur Alioune Badara Bey nañ ko duppee. Kooku nag moom moo di papu ki nga xamante ne moom moo di Mag Bey, donc di président Association des écrivains du Sénégal. Tey lay doon, incha Allah, fi nga xamante ne rek moom moo di ci centre culturel Maurice Guèye. Donc na ngeen fa dem ndax tey la, incha Allah. Ñun nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen programme, di remercier bu baax toute l'équipe technique ci ànd bi ñu àndoon. Ce fut un plaisir de partager cette émission ak yéen ak ñi ma ko bokkaloon éventuellement. Ñu leen di jox rendez-vous, incha Allah, lundi ci beneen plateau, mais restez connectés ci li nga xamante ne moom moo di ay programme Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. Merci à vous tous.